Ñu ngi yemoon ci man lam yanal maarifata rahmaani amaaruhu daat mada zaman. Ku amul xam-xamu xam Yàlla, yow sa dund sànku na diir loo dund ci jamono. Loolu nag wax dëgg Yàlla doy na waar lool. Yal na Yàlla dimbale ñu ba xamal ñu boppam. Yàlla mi nga xamante ne waxtu wu nekk képp koo xamante ne ak nga ci moom moo la dimbale, duut sa ngóora, duut sa yittee tollu noonu, waaye danga ànd ak ndimbalal Yàlla rek. Moo tax mu daan wax ne iza jaa nasrullahi, waxtu wu ndimbalal Yàlla bi ñëwee, te ndimbalal Yàlla bi ci ñun dey mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Moom rek mooy xëcc dégg nga jaamu Yàlla yi indi leen ci biir payam bi. Mu ngi aju rek ci kéem noo góorgóorloo rek, waaw. Su ko defee
جزيل نوال
man lam yanal maarifatu rahmaanu amaaruhu daat mada zaman. Baay tekki ne xalaqtu zal xalqa li yacbuduuni, yaani bi yacbuduuni yaarifuuni. Xalaqtu zal xalqa, Yàlla mooy wax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni. Léegi nag aaya boobu bi ko Ibnu Abbas di firi dafa wax ne yacbuduuni ay yaarifuuni. Ibnu Abbas rakk yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, ku bëri woon xam-xam la. Waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne Ibnu Abbas huwa xibru hadihi l umma, maanaam Ibnu Abbas moom mooy kaang fóore xeet bi. Moom Abdullahi la tudd, waaye baayam mu ngi tudd Abbas. Abbas nag rakku baay yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu bëri doon ko wax Ibnu Abbas, Ibnu Abbas, doomu Abbas, waaye Abdullahi la tudd radiyallahu anhu. Moom moo doon firi aaya bi mu ne yaabuduni ay yaarifuni. Yàlla lim namm ci xam bi yëpp, maanaam lim ñam ci jaamu bi yëpp mooy ngeen xam ko rek. Kon day gis ne jaamu Yàlla bi lu mu rëy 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 yëpp xam Yàlla rek la. Waxtu woo xamante ne jaam bi xamul Yàlla, loo ko jaamu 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 itam jëriñu dara, ndax yonentu wax na loolu: law taabadal jaahilu hatta taqataa jasadahu iraban iraban lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Hadis boobu yàgg naa di ko waxtaanee fii. Képp ku réere Yàlla itam di ko jaamu di ko jaamu ba sa yaram dagg morso par morso, du la jëriñ dara lu dut bés bu set nga gën a sori Yàlla. Moo tax bàyyi itam aaya boobu la indi ci bayit bi, mu tënk ko ci bayit bi, mu ne xalaqtu bind naa zal xalqa bile yile mbindeef wala bile mbindeef li ya'buduni ngir ñu jaamu ma. Ña nga Yàlla mooy wax ne man maa bind mbindeef fii ngir rek ñu jaamu ma. Yaani li ma ci namm nag ci jaamu bi, maanaam yaani li ma namm bi ya'buduni ngir ñu jaamu ma, yaarifuni mooy ñu xam ma rek, mooy ñu xam ma rek. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Bokk na nag ci asraaru tariqa tijaaniya mooy àgg ci Yàlla. Te loolu bokk na ci garanti bi yonent bi garanti woon Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, képp ku jàpp ci tariqa tijaaniya doo dee te àggoo ci Yàlla radiyallahu anhu. Loolu ñu bàyyi ci xel. Kon yaabuduni ay yaarifuni, nga gis ne dund bi yëpp kon du dara lu dut ci cànkute rek la, cànkute rek la, maanaam ak perte rek la. Am na feneen fu bàyyi di wax ci xaqu yonent bi: fa ayshun biduni xubbin fika mudayiun. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dund bu àndut ak sa bëgg la, maanaam dund bu àndut ak bëgg la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dund bu sànku la. Gis nga bàyyi ni mu wàccee taalibe bi ci ay maraaxil. Fii daf lay wax ne sa dund bi boo ci amul xam Yàlla sànku nga. Fee mu ne dund bu àndut ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund bu perte la, dund bu sànku la. Waaw, bi njëkk nag mooy am Yàlla d'abord, xam Yàlla. Moo tax wa laysatil xayaatu kulluha illa xasraatun, maanaa dund bi yëpp du dara lu pertement rek. Feek nag xamoo Yàlla, sa dund bi yëpp pertement la. Moo tax Yàlla ne wal asri, maa ngi gën ci jamono, innal insaana naka nit la fi xusrin, mu ngi ci pertement, illa lazina bam des ñi nga xamante ne amanu gëm nañu ma, wa amilu saalihaati te ñu ngi jëf-jëf ju baax, wa tawaasaw bil xaq ñuy dimbali koo dëgg, wa tawaasaw bis sabri ñuy dimbali koo muñ. Dégg nga Yàlla dafa indi daayiratul iman, mooy allazina amanu.
إليك رسول
Allazina amanu mooy ñi nga xamante ne gëm nañ Yàlla, mooy daayiratul iman.
شفيع الورى
Wa amilu saalihaati, te ngi ñu ngi jëf jëf ju baax. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne amalu saalih bokk na ci ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, te mooy nawaafilal xayri. Bokk na ci ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Ñooñu nag watawaasaw, ñuy dimbale ko bil xaq ci Yàlla. Xaq mooy Yàlla. Ñooñu nga xamante ne ñu ngi gëm Yàlla, di jëf-jëf ju baax, di dimbali koo dëgg, dégg nga, ba noppi di dimbali ko muñ itam. Waaw, su boobaa nit kooku su amul maarifa rek perte na, su bokkut ci daaratu iman, te iman boo ci génnee rek yaa ngi dugg ci ihsaan ginnaaw islam, parce que islam moo jiitu, dégg nga. Ci biir islam nag ci la iman génnee, dégg nga, waaye ci biir iman itam ci la ihsaan génnee. Dañoo dugalante woon. Islam moo jiitu, islam mooy xooxu mango bi, iman mooy garab bi génnee ci xooxu mango bi, ihsaan nag mooy doom yi génnee ci kaw garab gi. Soo bëggee dégg ñetti maqaamaatu diini yi mu nekk lu simple ci yow, loolu mooy maqaamaatu diini yi, maqaamaatu diini salaasa: islaam, iman ak ihsaan, dégg nga. Léegi nag képp koo xamante ne amoo jaam bi su amul maarifatu billahi, kooku dundam bi sànku na. Waaw, mooy maarifatu billahi nag mooy nga xam ko yaqiiniyan. Waaw, nga xam Yàlla yaqiiniyan, avec certitude, mu gëm, mu wóor la ne lii mu ngi nii. Waaw, Yàlla boobu nag yaqin boobu li la koy may, li la koy permettre mooy jaamu Yàlla bu bëri. Jaamu Yàlla bu bëri moo la koy may, parce que loolu la Yàlla wax ci alquran: wa abud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Jaamul sa borom ba yaqin ñëwal la. Yaqin nag su la ñëwalee ci ngay waxee ne dara nekku fi lu duhut Yàlla, ci nga koy gëmee ci sa xol. Buñ la doon rey sax da ngay wax ne dara nekku fi lu duhut Yàlla, comme ni ko Bilal Ibnu Rabah doon defee. Ñu jël xeer boo xam ne pesé na ay 100 kilos, ñu teg ko ci dënnam di ko dóor, naan ko ukfur bi Muhammadin wa bi diinihi, weddil Muhammad ak diineem bi, mu naan ahadun ahad. Dégg nga, mu ngi woo pays ahadiyatu, dégg nga, ci la fannaawoo ci Yàlla. Lan moo ko waral? Parce que dafa yéeg ci yaqiinu billahi. Yaqiinu billahi boo ci àggee, dégg nga, kenn mënu laa détourner ci li ngay def, kenn mënu laa détourner ci li ngay def. Moo tax Cheikhaani da daan wax ne izama al qalbu la izamal yaqiinu laazama qalban jaanabatu shukuk wal awham. Xol su fekkee ne yaqin nekkut fa, mu ne ay sikki sàkka rek ñoom ñoo fay dëkk. Sikki sàkka nag du àgg ci Yàlla, sikki sàkka du daj Yàlla, sikki sàkka du laal Yàlla, sikki sàkka du jege Yàlla. Inna zanna lan yughni min Allahi shay'an, yaakaar naa ak foog naa du tax nga am dara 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 ci Yàlla. Yàlla certitude moo tax nga am ci moom cër, Yàlla certitude yaqin moo tax nga am ci moom maqaama, dégg nga, te loolu doo ko sikki sàkka itam nag, dégg nga. Moo tax yaqin boobu mooy dëgg-dëgg commencement wu maarifatu billahi. Moo tax nga xam Yàlla ci yaqin, waaye bi ilmil yaqin, ci xam-xam boo xamante ne xam-xamu yaqin la. Xam-xam bi waxtu woo koy dundu mooy xam-xam boo xamante ne buñ la doon rey sax moom la. Ousseynou Hallaaj, xam nga ne moom lañ ko reyee, da doon xaatir ci Yàlla, di xaatir, di xaatir, di xaatir, di xaatir, dégg nga, ci xam-xamam bu rëy boobu moom Ousseynou Hallaaj, ba mu ne yonent bi daal dëgg dëgg ni maqaamam bi toll, yitteem toll noonu. Xoolal boobu xam-xam ni mu yaatoo, parce que da doon xaatir ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ousseynou Hallaaj utilisé na li nga xamante ne ñoom la sahaaba yi doon def. Sahaaba yi dañ daan jàng benn ay alquran, ñuy def tadabbur ci ay alquran boobu noonu. Tadabbur bi tey ñun buñ ko doon firi tey ci ñun mooy li ñu tuddee muzaakara. Muzaakara mooy toog di waxtaan ci benn bayt baay wala benn ay alquran, dégg nga, wala benn xadis, nga ciy sëyru ci Yàlla. Yaa ngi dégg, noonu la saxaaba yi doon def. Ousseynou Hallaaj bi mu egsee ci aaya boobu, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, mu dox ci yonent bi ba gis yërmande gi Yàlla jox yonent bi ni mu yaatoo daj kapp àddina bi, mu ne dëgg dëgg yonentu ni mu toll, dégg nga, yitteem toll noonu, waaye yitteem bu toll noonu kenn du dugg safara, dégg nga. Yàlla ne ko nag tarxiis nga. Martaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal ko, mu feeñal mbóot ne anal xaqu, man maay dëgg. Tribunalu sharia rey lu ko, ne ko yow yaa wax ne yow yaay dëgg, ñu jàpp ko di ko rey. Te pourtant biñ koy rey xam nañ ne wax na, moom xam na ne wax na dëgg.
Te nangu nañu rey ko, dégg nga, parce que wax nañ ko ne ci dellu ginnaaw, mu ne mukk du dellu ginnaaw parce que dëgg la wax. Loolu mooy certitude, loolu mooy ilmul yaqin. Nga gis ne am na beneen waajoo xam ne waxoon na ne suuf si dafay wëndeelu, la terre tourne, xaw ma Galilée lañ koy wax, xaw ma Galilée. Gars yi jàpp ko rey ko, bañ koy rey ba bañ koy rey mu ngi naan pourtant elle tourne, pourtant suuf si mu ngi wëndeelu. Waaye mujj gi rey nañ ko, waaye dem nañ ba gis ne dëgg-dëgg suuf si mu ngi wëndeelu. Waaye li ma ci jublu rek, li ma ci namm mooy koo xam ne dem na ba ñu nangu laa rey te sa xam-xam bi delluwoo ci ginnaaw, loolu mooy yaqiin, yaqiinu billah. Waaw, yaqin bi rek laa ci namm, mooy ilmul yaqin. Ilmul yaqin boobu nag taalibe bi su ko amee du nekk si sikki sàkka, waaye soo ko amul ci sikki sàkka ngay dëkk. Kooku nag taalibe buy sikki sàkka du dogal dara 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 ci pay Yàlla bi, manta amal dara ci pay Yàlla bi, manta yéeg benn maqaama ci pay Yàlla bi, parce que da ngay woroo ak say xaatir, te suufi buy woroo ak ay xaatiram kooku du am benn cër ci Yàlla subhaanahu wa taala. Beneen bi mooy aynul yaqin, mooy nga am bëtu certitude, li nga gis moom la. Waaw, li nga gis moom la te dara nekk fi lu dul moom, moom rek la, leneen loo fi mën a indi loolu amut. Waaw, moom rek moom mooy moom subhanahu wa taala. Beneen bi mooy xaqul yaqin. Xaqul yaqin mooy dëgg boo xamante ne buñ la doon rey itam da nga koy wax. Mooy Ousseynou Hallaj, xam nga biñ koy rey pourtant daf leen ne dëgg-dëgg man maay dëgg, waaye buñ koy rey fu mujj inna fi xayaati mamaati wa fi mamaati xayaati, waaye boobu xam-xam bi dégguñu ko. Man de sama dund gi mu ngi ci sama biir dee gi, waaye sama dee gi mu ngi ci sama biir dund gi, radiyallahu anhu. Dégg nga foofu nag yaqin yi ñett yooyu ñoom ñoo ci am. Ginnaaw loolu nag gaayatu maarifatu billahi nag fala yabluguha ahadun illa huwa. Dégg nga, maanaam dayoog maarifatu billahi kenn du fa àgg lu dut yaa ki nga xamante ne mooy xalifa Yàlla bi ci kaw suuf. Dégg nga foofu nag moo taxoon Baay di wax ne maa xalaqa arrahmanu kulluhum shahidtuhu, dégg nga, wa xaatabtuhum turran wa hum taxta xidmati. Li Yàlla bind yëpp gis naa ko, seet naa ko, te wax naa ak ñoom ñëpp, dégg nga, te ñoom ñëpp ñu ngi sama ron di ma liggéeyal. Xam-xam boobu, xam-xam bu yaatu boobu kenn sañu koo wax ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, parce que mooy xalifa Yàlla bi ci kaw suuf. Foofu nag gaayatu maarifa moom la alquran di wax ne wa inna ila rabbika muntaha. Dégg nga, wa inna ila rabbika muntaha. Dégg nga, ci Yàlla la yëpp yem. Dégg nga, loolu nag maqaama fannaaw la ci mahjub. Mahjub bi waxtu wu demee ba naan fii dara nekk fi lu dul Yàlla, mu dund ko gëm ko ci xolam rek, fannaaw na ci Yàlla. Dégg nga, waaye nag maqaama la ci xaal la ci majjub, waaye maqaama la ci xutbu. Xutbu, dégg nga, bokk na ci xam-xamam mooy bu génnee benn fraction de seconde ne dara nekk fi lu dul Yàlla rek, keroog ñu rikk ko ci maqaama xutbaaneetu bi. Moo tax benn suufi yi doon wax ne, dégg nga, su ma yëgoon benn yoon ne dara nekk fi lu dul Yàlla ci sama bopp, mu ne dinaa compter sama bopp ci ñu rikkeeku ñi. Kon nañ góorgóorlu ñu jéem a wut maarifa boobu, ñu jéem a yokkaat suñu yitte boobu noonu ngir ñu mën a yëg ci yooyu maqaama. Moo tax Baay radiyallahu anhu di wax ne laa taalu juhduka bi naylil irfaani, dégg nga, idan tara ajibu qurbi rahmaani. Laa taalu juhdaka bi naylil irfaani idan tara ajiba qurbi rahmaani. Baay mu ne bul gàttañlu, bul gàttañlu, bul di gàttañlu ci sa yitte, dégg nga, ngir am irfaan mooy maarifa. Bul di gàttañlu ngir am maarifa. Tarbiya nga ba àgg ci Yàlla, waaye góorgóorlu nag ba bul di gàttañlu pour am maarifa. Fexeel ba nga am maarifa. Am na ñu bëri ñuy wax ne seyru amul, dañuy fo rek, dañuy fo rek. Seyru lu am la, seyru lu am la te lu wér la, te bàyyi ko wax. Waaw, bàyyi ko wax. Boo leen ko déglu waxtaan bàyyi, boo leen koy dégg fi mu wax ne sama njëlbeenu seyru maa ngi wax ne fan la Cheikh Tidiane di jaar ba nekk sama sëriñ. Kon kay seyru am na. Ah, waxal kay yow doxoo seyru, wala ki nga xam ne moo la yar doxalut la seyru, waaye seyru lu am la te lu wér la, nañ ci bàyyi xel. Moo tax mu ne bul di gàttañ lu sa yitte, na nga góorgóorlu ci am irfaan, mooy maarifatu billahi. Fexeel ba nga am ko. Soo ko amee, isan tara, da nga gis ajiba qurbi rahmaani, ci kéemtaan ak jege Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, maarifa bii nag wax ji dina firi ñaari anam. Dina firi ci mahjub bi, maanaam ki nga xam ne xamul Yàlla mu góorgóorlu dem wuti xam Yàlla. Waaye dina firi ci majzub bi, ki nga xam ne tarbiya na ba fannaaw ci Yàlla, Mu góorgóorlu itam wuti xam-xamab Yàlla, parce que fannaaw ci Yàlla rek doyut. Am na yeneen maqaama yoo xamante ni ci biir pays bi soo ko xamul ràññeew ko, da ngay neex a nax ci pays bi, da ngay fu ñu jóge rek yóbbu la ngay wëndang wëndangi te doo xam fooy teg sa tànk. Dégg nga, loolu moo tax faw nga góorgóorlu nga def yitte. Su boobaa nag isan su boobaa tara da nga gis ajiba kéemtaanu qurbi rahmaani, jege bi nga xamante ne jege nga ko Yàlla subhaanahu wa taala. Dégg nga, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Dégg nga, lu tax? Parce que yazharu, Yàlla mooy ki feeñ min shay'in ci dara. Lépp loo gis mu feeñ, lépp mbir moo gis rek Yàlla moo ci feeñ. Waaw, mbir moo gis Yàlla moo ci feeñ. Ala shay'in, Yàlla mooy feeñ ci kaw dara itam. Mbir moo gis rek Yàlla moo nekk ci kaw loola. Dégg nga, la daa shay'in, fa ca dara itam, boo jëm ci dara fa nga jëm itam Yàllaa fa ne, fi nga jógee ko itam moo fa ne, fa ngay jaar itam ci koom Yàlla la. Waaye yow mi nekk itam dégg nga moom la, parce que nekkoo yow ci nekkam gi ci nga nekkee. Dégg nga, moo tax mu ne yazharu min shay'in, dafay feeñ ci dara te yow ci dara gi nga bokk. Kon dëgg-dëgg moom mooy ki feeñ ci yow. Yaa ngi dégg wax ji, ala shay'in ci kaw dara itam. Dégg nga, la daa shay'in fa ca dara, maanaam boo jëmee ci dara itam moom rek. Yaa ngi dox ci kaw suuf si moom rek la. Moom la Ibou Diouf doon woy bay bii la Ibou Diouf doon woy naan yenu sab ndox aw ci diggi manding marte doo ci naan, mahjub la Yàlla xiir boppam Sidi Barham. Yow yaa ngi yenu ndox, dégg nga, yaa ngi jaar ci biir ndox, yaa ngi mar bay bëgg a dee te mënoo naan. Dégg nga, loolu la bàyyi di wax yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in. Yàlla mooy ki feeñ ci dara, lépp loo gis Yàlla moo feeñ ci loola ba loolu nekkut. Yàlla moo feeñ ci kaw loola ba doo mënatoo gisate lu dul moom. Dégg nga, Yàlla foo jëm itam moom la. Wa qablahu, njëkk loolu itam moom la. Waaw, njëkk dara Yàlla moo fi ne. Wa baadu, te lépp bu fi jóge ko itam moom rek a fiy des. Sarmadan, loolu nag mooy lii sax daa iman.
الحمد حمد الذات
Loolu mooy lii sax daa iman, mooy li may faral di wax mbokk taalibe rek. Su fekkente ne glace njëlbeenam ndox la,
عليه
glace mu jëm ndox la, glace ñu jël ko dugal ko ci biir frigo bi, ci biir mbuus mi, mooy nëbbatu na kon ci biir mbuus mi. Dégg nga, ba noppi ñu ëlbati ko dugalaat ko ci biir kiyam frigo bi, mu nëbbatu foofu muy baatinu. Su boobaa bu demee ba formé ñu génnee ko, nga xool donju glace ni mu woowee ak ni mu formé, nga yaakaar ne glace du ndox. Yow yaa dof rek, waaye glace boo ko tegee tuuti rek nga xam ne ndox la. Noonu la mbindee fi mel ak Yàlla.
فإن تسألوا عن
Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ñun suñ njëlbeen Yàlla la, suñu mujj Yàlla la. Léegi li fi feeñ moom moo la jaaxal, bëriwaay bi li fi feeñ, parce que dañoo dugal ci frigo rek. Frigo bi moom mooy àddina bi, ñu dugal la fi ba nga formé. Formé bi nga formé moo la yóbbee nga yaakaar ne ndeke yoo man ku nekk laa te yow nekkoo, parce que da ngaa formé rek. Léegi xotti li dox sa diggante ak Yàlla te mooy mbuus mi. Mbuus mi boo ko xottee rek glace gi see ëlbatikuwaat delluwaat ci cosaanam. Yow itam li dox sa diggante ak sa bopp mooy mbuus. Mbuus mi mooy toile bi dox sa diggante ak Yàlla. Xottil mbuus mi, soo ko xottee rek nga jàkkaarloog xaqiqatu yow sa nekk gi. Mooy glace bi boo xottee mbuus mi rek mu jàkkaarloog xaqiqatu nekkam gi, ci nga gis mu commencé di seey rek nekkaat lam nekkoon te mooy ndox. Moo tax Baye di wax ne Yàlla moo feeñ ci li fi nekk yépp, Yàlla moo feeñ ci kaw li fi nekk yépp. Fa nga jëm itam moom la. Avant dara di fi nekk itam moom rek a fi nekkoon, bu fi lépp jóge ko itam moom rek a fi des. Loolu nag sarmadan la, lu sax la.
ومهد للإسلام
Bàyyi xel Yàlla di ko dund, xam ne Yàlla dund la rek ci xol bi, du leneen. Xol boobu noonu li lay permettre pour nga mën a àgg foofu noonu mooy li alquran di wax rek, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Jaamul sa borom ba yaqin ñëwal la, certitude. Yaqin boobu noonu su la ñëwalee rek, yaa ngi dégg, boo demee ci nitu téere yi nag, yaqin boobu liñ ko firee mooy dee. Jaamul Yàlla ba dee ñëwal la. Wax nañ dëgg, waaye yonentu waxoon na ne muutu qabla an tamuutu, dee leen balaa ngeen di dee, te ñaari dee amut, benn dee rek moom moo am. Waaw, léegi nag lu tax yonent bi naan la deeyal balaa ngay dee? Dee bu njëkk bi nag mooy fexeel ba nga jëlee fii sa bopp. Moom la alquran di wax ne faqtulu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda bari'ikum. Rey leen seen bakkan yi, loolu mooy la gën fa ca seen boroom. Soo reyee sa bakkan bi rek, dégg nga, nekk nga ku dee. Yaa ngi dégg, loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne képp ku bëgg a gis ku dee ci kaw suuf di dox, Xool leen Seydina Ababakrin, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablahu wa ba'du sarmadan. Yàlla mu ngi feeñ ci dara, lépp loo gis rek moom moo ci feeñ, moom Yàlla. Lépp loo gis itam rek Yàlla moo feeñ ci kaw loola. Waaw, lépp loo jëm ci moom itam Yàlla rek a fa feeñ. Njëkk dara itam moom rek a fi nekkoon, bu fi lépp jógee ko itam moom rek a fiy des. Loolu nag lu sax la daay man. Mu teg ci ne wa in raxibta fi izdiyaadil imaani fatub nasuhan ardi fanha ihsaani aw ihsaanu la tabxudanna musliman la taxdabi illa li hatki shiraati lmuhazzabi laazim qiyaama alleyli jawi mida ak lal xalaali sërfi aydan udda. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ngi wax ne, mu ne su fekkente ne danga bëgg di dolleeku ci ngëm Yàlla, wa in raxibta, su fekkee ne bëgg nga fi izdiyaadil imaani, ci dolloo ko ci ngëm Yàlla, fa tuub, na nga tuub, nasuxan, di laaye biir, dégg nga, ardi fanha, nga toftal ci itam ihsaanu, maanaa ak mbaax, nga toftal ci yeneen mbaax, dégg nga. Bu fekkente daal bëgg nga dolle ko ci ngëm Yàlla, na nga tuub, da ngay laaye biir, waaye nga toftal ci itam ak mbaax wala yeneen mbaax. Mu teg ci ne, mu ne la tabxudanna musliman, baay mu ne bul di merloo jullit, fexeel ba bul di merloo jullit. Jullit mum mën a doon na nga moytandiku di merloo jullit. Kon xam nga ku lay wax bul merloo jullit, kooku dëgg-dëgg du moom moo lay wax na nga merloo taalibe Tijaan. Te Mawlana Cheikh Tidiane waxoon na ne moytandiku leen yéen sama taalibe yi ngeen di merlowante, ndax bu ngeen di merlowante di lorante rek, yaa ngi dégg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen di lor. Moo tax mu ne bul di merloo jullit, laa taxda bi, waaye bur di mer, bul di mere sax jullit, bul di mer, waaw, waaye bul di mere jullit, illaa li hatki shariatil muhazzabi, lu dut koo xamante ne nag dafa xotti sharia bi nga xamante ne ci la nit ñi di sellee, sharia bi nga xamante ne moom mooy yar nit ñi bañ nekk nit ñu baax. Waaw, kooku moom su fekkente ne xotti na ko rek, bañ na ko fonk jullit boobu moom, te muy wootewu jullit rek, mere ko. Mu ne na nga jóg guddi, laazimi qiyaama layli jawi miida, na ngay jóg guddi, dégg nga, na nga ko taqoo di jóg guddi. Waaw, loolu nag sama genre yi xam naa la ñuy wax, parce que ñun moom lu ci gën a bëri daanaka jóg guddi waxuñ ci dara, dañuy nelaw nelaw ba jant bi jóg, fudd na jërëjëfe Baay Ñas, julli suba teel fekk jant baa ngi ci 9 heures 10 heures. Waaw, nga def sa laazim nag, génn war a laaj leen ni nag maqaam bu jóg nga ne yow yaa koy toj, xaal bu jóg nga ne lu tax àgguma fi, wala maqaam bu jóg nga ne lu tax àgguma fi, wala loo gis nga ne waaw lan moo tax man moom àgguma fi, te yow fekk guddi gi yëpp da nga koo nelaw. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne yéem na ma kuy wax ne da ngaa bëgg yéeg ci maqaama kowee te sa guddi gi yëpp da nga koy nelaw. Moo tax nañuy wàññi nelaw yi guddi, nañuy jóg à partir de 3 heures du matin, ñuy jaamu Yàlla di jaamu Yàlla di jaamu Yàlla, dégg nga, ba ay côté 6 heures 7 heures, dégg nga. Su ko defee nag nga door a sangu préparé, bu dee da ngay liggéey nga liggéey, dégg nga, bu dee leneen ngay def nga def leneen, bu dee da ngay tëdd nelawaat nga tëdd nelawaat. Waaye góor du toog jant di sek di fenk ci kawam, rawatina nag jigéen. Jigéen boo gis foo ko fekk day nelaw ba jant bi tiim ko ci kawam, du am dara, du am wërsëg, kër gum nekk itam duñu am wërsëg, jëkkëram du avancé. Loolu baaxut, da ngeen bàyyi xel ci loolu noonu. Nañuy teel a jóg. Mawlaa Cheikh San Dem radiyallahu anhu daan na wax ne man maa sib waxambaane boo xam ne boo jullee fajar ngay nelaw, dégg nga, ba jant bi fenk sa kaw. Maa sib boobu waxambaane, dégg nga. Te lim ci nam rek mooy guddi gi yëpp ku jóg 4 heures du matin wala 3 heures du matin baax na. Loolu koy yàgg nañ ko fi waxtaane, parce que waxtu woowu mooy waxtu nangu ñaan. Moo tax Baay di wax ne laazimi qiyaamal layli jawi meeda, dégg nga, na nga bëri lay jóg guddi. Waaw, te ngay fexe itam di nangu di xiifal nag. Waaw, du rek fuñ la fekk rek yow yaa ngi lekk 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 guddi gi. Ñu buñ la tegalee cere nga ne ko fuuf, ñu tegal la fonde nga ne ko fuuf, ñu teg ginaar nga ne ko fuuf, nga bëgg a fanaanee wird. Doo fanaanee wird, da ngay fanaanee nelaw rek. Ngay fanaanee nelaw rek, nelaw rek ngay def. Loolu moom Ba nga bàyyi ci xel. Waaw, moo tax na ngay fexe ngay xiifal sa bopp tuuti. Waaw, nga fexe itam lu dagan nga koy lekk, ak lal xalaali sarif aydan udda. Dégg nga, fexe itam li nga xamante ne mooy lu xaraam, maanaam lu xalaal, lu dagan, nga fexe itam di ko faggu. Yaa ngi dégg, nga fexe di ko faggu, del faggu lu xalaal, lu dagan nga koy lekk. Waaw, bu fekkente ne bëgg nga ijaaba, parce que bokk na ci borom ijaaba dafay lekk lu dagan. Waaye su fekkee ne dooy lekk lu dagan, pour nga am ijaaba dafay jafe. Waaw, léegi nag daanaka ijaaba dafa amoon, dafa mel ni moom daa dellu fa mu jógee. Waaw, sama genre yi moom dëgg Yàlla mënatuñ wax dara lu am. Waaw, xanaa nga dem ci Baye Ousmane. Baye Ousmane moom boo fa demee moom mooy ki nga xam ne day wax ne sequma ak Yàlla lu mu ko naan defal te du ko def. Xam nga loolu boo ko gisee nga yaakaar ne majjubiyatu moo ko fa yóbbee, fekk déedéet, jaamu Yàlla moo ko yóbbee ci loolu. Jaamu Yàlla moo ko yóbbee ci mu dem ba sell ba lu mu wax rek Yàlla ànd ci. Loolu caaxaan mayewul ko, caaxaan mayewu ko de. Ku yaakaar ne caaxaan ko may, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, jaamu Yàlla dëgg moo ko maye ba Yàlla def ci sa làmmiñ bi ijaabatu. Waaw, boo loo ko wax rek mu def ko, parce que Yàlla moom moo la gën a jege sa bopp. Waaw, inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani, moo ko waxoon. Man ku leen jege laa, jege lool laa leen def, damay nangu woote képp koo xam ne woo nga ma rek, damay lay wuyu, te maa la gën a jege sa bopp. Waaw, ku la gën a jege sa bopp koy wax dëgg Yàlla, kooku jarut nag dugg ay xalwaay 10 fan ak 20 fan ak dégg nga ay weer pour ijaabatu, jaru ko, parce que moo la gën a jege sa bopp. Waaw, waaye nag foofu ngay jaar pour nga mën a jot kooku noonu. Waaw, ci xalwaat yooyu, ci wirdu yu yàgg yooyu, ci dog yu bari yooyu, ci ngay jaar pour nga mën a jot ki la gën a jege. Loolu nag li la koy may mooy na ngay lekk lu dagan, yaa ngi dégg, nga koy fàggu itam. Waaw, Yàlla dafa wax ci alquran mu ne inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adna min sulusay layl. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon wax naka sa boroom xam na ne naka yow da ngay jóg li gën a jege ci ñetteelu xaaj bi ci guddi gi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la doon dundee. Ñu góorgóorlu kon ñetteelu waxtu wi ci guddi gi ñu koy dundal ci jaamu Yàlla, la ko commencé 3 heures du matin jëm 7 heures. Waaw, loolu moo baax. Baay mus na ko wax, Baay mus naa wax ne kun najman fa in lam tastati fa kun qamaran wa in lam tastati fa kun shamsan. Baay mu ne nekkal biddiw. Xam nga biddiw bu timis jotee rek lay commencé di sàbbal Yàlla moom ba jant bi fenk, moom day fanaane màggal Yàlla di ko sàbbal. Baay mu ne soo mënut loolu, soo mënut bu jant bi timis jotee rek nga nekk di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba fajar, mu ne kun xamaran, nekkal weer wi. Kon weer wi digg guddi lay feeñ, muy sàbbal Yàlla ba jant bi fenk mu delluwaat, wala bu timis jotee mu feeñ ba digg guddi ay minuit, 1 heure du matin mu delluwaat. Baay mu ne fexeel nga nekk kooku boog. Waaw, timis nga jaamu Yàlla ba minuit nga dem tëri. Waaw, wala nga teel a tëdd 3 heures du matin nga jóg di jaamu Yàlla ba jant bi fenk. Waaye yow loolu yëpp doo ci def dara. Yow fu ñu la fekk yaa ngi wékko kurus rek. Xam nga li Cheikh Tidiane doon wax ne ñii wékkoo kurus duñ faj xaajo, wax na dëgg, duñ faj xaajo, parce que kurus du pour wékkoo kurus, pour tudd Yàlla la, pour nga mën ci faj xaajo jaamu Yàlla yi wala man ci faj sa xaajo bopp yow. Waaye fu ñu la fekk yaa ngi wékkoo kurus gi rek, yow kañ nga ci ñaan Yàlla? Yàlla waxtu wu nekk dafa bëggu ñiy jóg guddi di ko jaamu. Moo tax jëlee nañ ci sunanu Tirmizi hadis yonentu sallallahu alayhi wasallam di wax ne aleykum bi qiyaami leyli fa innahu da'bu salihina qablakum wa qurbatun ila rabbikum wa mukaffiratu li sayi'ati wa minhaati anil ismi wa takfiri sayi'ati wa mutraddatu liddu'ai anil jasad. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne maa ngi leen di dénk ngeen di jóg guddi, di leen jóg guddi, ndax kat loolu mooy njeexitalu nit ñu baax ñi sell ñi, loolu mooy seen ndëgër laay de. Waaw, ñi nga xamante ñoom ñoo leen jiitu ñëpp dañ doon fanaane jóg guddi. Waaw, te loolu itam moo lay jegeloo sa boroom. Jóg guddi di jaamu Yàlla moo lay jegeloo sa boroom.
Waaye moom moo lay kaafaaral itam sa mboolem ayiba yi ngay def, jafe-jafe yi ngay def, musiba ak yooyu yëpp moo la koy kaafaraal jóg guddi di naafila. Waaw, loolu mooy liy tere itam bakkaar yi, dégg nga, dafay tere bakkaar, dafay tere nit def bakkaar parce que dafay tax ngay sell guddi. Waaw, Baay nag joxoon nañu ci benn aaya alquran, boo demee ca suratu Kahfi, ci fin wu suratu Kahfi, Baay a ngi wax ne képp koo xamante ne faral nga di ko jàng rek, mu ne Yàlla dina la yee ci heure ijaabatu, maanaam ci heure soit muy 3 heures du matin wala muy 2 heures du matin wala, waaye daal waxtu ijaaba moom fu mu jotee rek yaa ngi dégg Yàlla dina la yee. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la, waaw, parce que am na solo trop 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 nit ki di dundal ay guddeem. Waaw, di dundal ay guddeem ci jaamu Yàlla, parce que Baay wax na ne radiyallahu anhu mu ne loolu dafay sellal xolu nit ki. Waaw, loolu dafay sellal xolu nit ki. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha la yabghuna anha hiwalan. Qul law kana albahru midadan li kalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walaw jina bi mislihi madadan. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid man kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Foofu la yem. Ay yi képp ku koy jàng ca fin wu suratu Kahfi la nekk, képp ku koy jàng Yàlla dina la yee waxtu nangu ñaan ci digg guddi. Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, lu baax a jàng la, dee leen koo jàng di ko mokkal. Waaw, inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatun firdawsi nuzulan xaalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Waaw, law kaana albahru midaadan, qul law kaana albahru midaadan li kalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walaw jina bi mislihi madadan. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Dégg nga, kon jóg guddi, Baay wax na ne dafay sellal xolu nit ki, te Yàlla loolu rek la soxla ci jaam bi, xol bi sell. Waaw, xol bi sell. Waaw, jóg guddi itam dafay dindi mboolem ñaawteef yi, waaye dafay tax itam mboolem jafe-jafe yaram boo amoon rek dañ koy dàq, daf koy maanaam daf koy dindi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalu salaat baada al faridati qiyaamul layli, mu ne julli bi gën ci julli yi ginnaaw farata yi mooy jóg guddi. Waaw, jóg guddi daal mooy julli bi gën ci julli yi, dégg nga, digg guddi. Loolu nag majjuub yi neexuñu waxal ci loolu, parce que boo leen waxee ñoom foofu la ñuy nekk di wax yoo kenn xamut, waaye fexe leen di jóg guddi, dégg nga, di naafila, dégg nga. Baay radiyallahu anhu waxoon na taalibe mi ne leen maa ngi leen di dénk 10,002 salaatul faatihi maawliq, waaye maa ngi leen di dénk 50 rakka naafila par jour, dégg nga. Maa ngi leen di dénk itam même bu dee dagg mburu na ngeen koy xëy génne ko sarax. Ndénkaane yi bariwut ñu koy jëfe de, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax lekk bi itam wàññi sa lekk bi lu bari. Aïchatu radiyallahu anha da daan wax saxaaba yi ñuy wàññi lekk. Benn bis wax na leen ne leen adimu bi baabil malakuti yuftax lakum, sax leen ci buntu malakut ñu ubbil leen ko. Saxaaba yi ne ko kay fa nu diimu bi baabil malakuti, naka la ñuy saxee ci buntu malakut? Mu ne leen bil juu'i wal atashi, ci xiif ak mar, na ngeen nangu di xiif, parce que ci xiif ci ngay sellee, waaye ci xiif ci la sa yaram bi di wéree, ci la sa xel mi di dalee, ci la xel mi di sellee, ruux bi itam ci lay amee doole. Dégg nga, waxtu wooy wàññi xiif, yaa ngi dégg, moo tax mu ne jëwi mi'da, waaw, jëwi mi'da, da ngay fexe di xiifal, waaw, fexe di wàññi lekk gu bëri gi, waaye lekk rek loolu doxut. Moo tax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha da daan wax ne laa tadaa qiyaama al-layli li anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kaana la yada'uhu wa kaana idha marida aw kasula salla qa'idan.
Yonent Aïchatu daan na wax ne bu leen di bàyyi jóg guddi, qiyaamul layli mooy jóg guddi di def ay nawaafila. Waaw, soo deful nawaafila itam ngay julli ci yonent bi wala nga wut tur Yàlla boo xam da nga ko ci sikar, parce que waxtu boobu ci la Yàlla di gën a gaaw a nangu ñaani. Mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut ko bàyyi, kaana laa yadda'uhu, musut ko ba daaw ko bàyyi, daaw bàyyi jóg guddi di naafila. Waaw, yonent bi naafila guddi ba tànk yi néewi. Aïchatu ne ko waaw yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xaal bii nga nekk te yow Yàlla wax na leen jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Waaye lan la yonentu tontu? Afala akuna abdan shakuran, waa xanaa man duma nekk jaam buy sant Yàlla. Dégg nga, kon dee leen jóg digg guddi di naafila, dégg nga, di tudd Yàlla lu bari itam. Mu ne wa kaana ida marida aw kasala salla qaa'idan, yonent bi su fekkaan ne dafa feebar wala mu tayal dafay toog julli. Waaw, su fekkaan ne dafa tayal wala mu feebar dafay toog julli. Ñu ngi ko jëlee ci sunanu Abu Daawuda alayhi salaam. Qiyaamu layli muhimmun li kulli muslimin wa xaasatun salik aw il murid yakunu amrun wajibun alayhi wujubul kamali. Dégg nga, maanaa jóg guddi moo xam ngay def nawaafila wala ngay julli ci yonent bi wala ngay jaamu Yàlla rek, mbir la mu am solo, mbir mu bu rëy la, bu am yitte ñeel képp koo xam ne jullit nga rek. Yaa ngi dégg, waaye rawat na ñi nga xam ne soobu na ñu nekk ay taalibe jëm ci Yàlla di sàkku Yàlla. Mbir la moo xamante ne lu war lay doon taalibe bu nekk, rawat na taalibe bàyyi nag war na ci ñoom guddi gi du ñuy nelaw. Taalibe bàyyi warta nelaw guddi. Waaw, 1 heure du matin, 2 heures du matin, 3 heures na nga yeewu. Waaw, na nga teel a tëdd, 22 heures nga teel a tëdd, dégg nga, balaa 3 heures fekk yeewu nga. Waaw, waaye nga nekk rek saa waay lu ne ñëw rek nga lekk ko, guddi gi doo def dara, ay nelaw rek. Waaw, moo tax mu ne amrun waajibun alayhi wujubul kamali, mbir la moo xamante ne lu mat la, lu war la, yaa ngi dégg, ci war gu mat itam. Kon taalibe bu nekk war nga góorgóorlu, yaa ngi dégg, ngay jóg guddi, dégg nga, ngay jóg guddi. Benn bis nettali nañ ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, benn waaye dafa ñëw ci moom, mu ne ko man de duma mën a jóg guddi. Waaw, duma mën a jóg guddi ndax waa ji dafa bëri lu muy tard julli. Waaw, moom daawut jóg di ñëw fajar di julli si ci zaawiya bi. Waaw, balaa muy julli suba daal dina fekk jant bi génn na. Waaw, mu nekk ci xaal boobu nag, mu sax ci xaal boobu noonu. Waaw, te moom munut di julli ak ci fajar, maanaam di ko ànd ak ñoom Cheikh Tidiane ba noppi di laazim, munut loolu. Mu wax ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne ko man munuma loolu. Fa ajaabahu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu tontu ko ne ko radiyallahu anhu, anta rajulun la tuslih li tariqatina fa itrah subhatuna anka. Cheikh Tidiane ne ko yow góor nga boo xamante ne yeyoo ci suñ tariqa bi, yeyoo ko. Waaw, yeyoo ko. Mu ne ko bàyyil suñu kurus gi, na nga bàyyi suñu kurus gi, tegal suñu kurus. Ku Cheikh Tidiane wax ne ko yow yeyoo suñu tariqa bi, doo góor buy sell, tegal suñu kurus gi, man xamoo fan ngay baaxee. Waaw, te loolu yëpp lu ko yóbbee mooy bëgg nelaw rek, bañ di jóg guddi gi wala di jóg fajar ji. Waaw, amaa xiifal biñ la wax nag, wa amal juu'ul mu'adda fa xayru jasadil wal aqli wal ruuxi daiman. Dégg nga, na nga xam ne bëri looy xiifal moom mooy li gën ci sa yaram bi, mooy li gën ci sa xel mi, mooy li gën itam ci sa ruux bi daiman. Bi qillatil akli, maanaam ci néewal looy lekk. Kama ruwiya saxaabiyun jalilun Xudayfatu radiyallahu anhu, comme ni mu ko nettalee benn saxaabi bu màgg mooy Xudayfatu radiyallahu anhu, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne man qalla taamuhu saxa batnuhu wa man kasura taamuhu saqama batnuhu wa qasa qalbahu. Dégg nga, Xudayfa wax na ne radiyallahu anhu, képp koo xamante ne li ngay lekk tuuti na, maanaam ku tuuti looy lekk, mu ne sa biir dafay wér. Waaw, képp koo xamante ne tuuti nga looy lekk, maanaam li ngay lekk lu tuuti la, mu ne sa biir dafay wér. Waaw, mu ne waaye képp koo xam ne dangaa bëri looy lekk, mu ne sa biir day feebar rek, foo fekk rek yow feebar rek ci ngay nekk. Waaye waqasa qalbahu, sa xol bi itam dafay wow. Waaw, moo tax foo fekk lekkat lu bëri xol bi day wow te biir bi du denc feebar. Waaw, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Lekk lu bëri baaxut, te alquran wax terewoon na ko, laa taakulu kama taakuluna lanaama, Bu leen di lekk ba mel ni baay may di lekkee. Yow fu luñ teg rek nga ne ko fuuf, luñ teg rek nga ne ko fuuf. Loolu nit ku baax du ko def, loolu dañ ko tere. Waaye dan qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa tumitu alquluba bi kathrati taami wa sharabi fa inna alqalba ka zar'i ida kathura alayhi almaa maata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na beneen hadis mu ne bu leen rey seen xol yi ci lekk gu bëri ak naan. Dégg nga, yonent bi mu ne bu leen rey seen xol yi. Kon nga jàpp jàngi ci ne lekk gu bëri ak naan gu bëri dafay rey xol. Nga jàngi ci ne ndeke woor gu bëri dafay dundal xol, te xol bi su dundee roxo bi mu ngi dund, mu ngi gën a jege Yàlla. Te foofu nag la nit ki di gën a sellee, foofu la nit ki di gën a nekke wali Yàlla, foofu la nit ki di gën a bu tàllalee boroomam rek, boroomam gaaw a nangu ñaanam, parce que kéem nu sa roxo bi ak sa sirru jege Yàlla, su boobaa lépp loo ñaan Yàlla rek Yàlla defal la loolu noonu. Waaye su fekkente ne yow da ngay lekk rek, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sa xol bi dafay dee. Yaa ngi dégg, te loolu ko yóbbee mooy kasratu taami, bëri looy lekk, wa sharabi ak bëri looy naan. Lekk-lekk ba biir bi fees, nga naan pot ndox teg ci géex, nga bëgg a jaamu Yàlla sam, waaye da ngay nax sa bopp, booy téye kurus commencé di jeexu. Waaw, fa innal qalba ka zar'i, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xol mu ngi mel ni rek kii, mu ngi mel ni gàncax. Waaw, yonent bi mu ne xol mu ngi mel ni gàncax, ida kasura alayhi al-maa maata, mu ne gàncax su ndox mi bëree ci moom mu dee, su ndox mi bëree ci moom rek mu dee. Kon wa yajibu lil muridi, war na itam ci taalibe, dégg nga, an yaakula al xalaala daiman, muy lekk lu dagan. Moo tax mu ne aklal xalaali, dégg nga, sarfi wala sarrif, dégg nga, aydan udda, dégg nga, maanaam lekk lu xaraam, lekk lu xalaal na nga koy faggu waxtu nekk, dégg nga. Waaw, na ngay lépp lu lekk lu xalaal rek na nga koy faggu. Waaw, na ngay faggu di lekk lu xalaal, maanaam lu dagan. Mu ne war na ci taalibe bi mu lekk lu dagan daiman. Yàlla wax na ci alquran: yaa alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil baatil. Yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen Yàlla, bu leen lekk seen alal yi seen diggante, dégg nga, ci neen, maanaam ci yàq. Waaw, bu la am alal rek di lekk rek ci loo xamante ne yàq rek la, déedéet. Alal boo ko amee na nga koy lekk ci farata. Waaw, loolu la yonent yi, loolu la Yàlla waxoon itam yonent yi: yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati. Waaw, yéen yonent yi dee leen lekk ci yu baax yi, wa amalu saalihan, te ngeen jëf-jëf ju baax. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne inna Allaha taala tayyibun laa yuqbalu illa tayyiban. Yàlla subhanahu wa taala ku sell la, dégg nga, ku laab la. Mu ne yonent bi mu ne Yàlla du laal lu dul lu laab, dégg nga, du laal lu dul lu sell itam. Waaw, mu ne te Yàlla lim digal jullit ñu gëm ñi rek, loolu rek la digal itam yonent yi. Wa inna Allaha amara al muminina bima amara bihi al mursalin. Yàlla digal na jullit ñi la nga xam ne moom la digal yonent yi rek. Waaw, yaa ayyuha rusul kullu min at-tayyibati wa amalu salihan. Hey yéen yonent yi, lekk leen yu baax yi te ngeen di jëf-jëf ju baax. Baay lum ci teg: wa naasihil ixwaana wasmut saaxib ahlal maru'ati min al aqaaribi wal mar'u fi diini qarinihi alxamim in saalihan fa saalihun wa in bahim tadakkar il mizana nashra suhufi ma fi ljahimi min dawami asafi radiyallahu anhu. Lii mooy bayit yi nga xam ne moom la ñuy gis Baay di dénkaane dénkaane yu am solo. Mu ne wa naasihil ixwaana, na ngay laaya biir mbokk yi, moo xam muqaddam nga, moo xam taalibe nga, moo xam ku mën a doon rek. Sooy laaya biir, fexeel ngay laaya biir mbokk yi lu baax, ndax loolu moo taxoon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ñu gën. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Loolu la alquran wax, nekk ngeen xeet bu gën ci xeet yi parce que da ngeen di digle lu baax waaye di tere lu bon. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne ad diinu nasiha, diine daal laante biir la. Kon nga jàng ci ne dëgg-dëgg nit ki war na góorgóorlu di laaye biir mbokki nitam wala di laaye biir moromu nitam. Dégg nga, lépp loo xamante ne nit ki def na ko ci njuumte, nga laaye ko biir na ko lii ngay def lii njuumte la, defal nii, defal nangam. Wala loo xam ne bëgg na koo def mu diisu la ci, nga laaye ko biir, won ko yoon, tegtal ko yoon bi nga xam ne ci lay aw.
Wala soo gisee mu ngi aw ci yoon boo xam ne jëmewut ko ci kanam, nga ne ko lii nga aw nii du yoon bu baax, defal nii, defal nii, defal nii. Moo tax Baay di wax ne wa naasihil ixwaan, de laay biir nit ñi, dégg nga, waaye na ngay noppi, na ngay bëri looy noppi itam, was mut na ngay noppi, dégg nga. Nit ki duut loo xam rek nga wax, dégg nga, loolu du jëfu nit ku woy. Ku woya di rek ngay fekk lu mu xam rek mu wax, wala lu mu dégg rek mu nettali, loolu ku woya di rek nga koy dégg mu koy def. Moo tax Baay di wax ne bëri looy noppi, dégg nga. Arab yi sax dañ koy wax, dañuy wax ne in kaana al kalaamu dahabun, in kaana al kalaamu fiddatun fa sukutu dahabun. Waaw, arab yi dañuy wax ne wax daal su fekkee ne xaalis la, noppi or lay doon. Kon bàyyi loolu lay dénk, na ngay noppi. Mu ne saaxibi ahlal maruati min al aqarib, saaxib na ngay àndal ahlal maruati borom séenée ni min al aqarib ci jegeñaal yi, dégg nga. Borom séeneen mooy ñi nga xamante ni képp ku leen gis ne est-ce que kii de nit ku nit la, kii de jëmm la. Xam ngeen bàyyi fu mu mës a taxaw ci mbooloo ñëpp a koy séen, ñëpp dinañ xam ne kii nit ku baax la, kii nit ku sell la, kii nit ku jub la, kii nit ku yare la, kii borom xam-xam la, kii wali Yàlla la, kii nangam ak nangam. Comme ni ko cedd bi waxe woon ne ko xaw ma yonantu nga, xaw ma malaaka nga, dégg nga, waaye xam naa daal Yàlla ci sédd na la cër bu rëy. Waaw, noonu la ko waxee woon. Dafa waxoon ne bu fekkee ne kii di ñëw ci dëkk bii duut malaaka, du yonantu, kon xam le ne kii moom du nit. Waaw, noonu la waxoon, loolu la cedd bi waxoon bi bàyyi di dem ci dëkku séeréer yi. Waaw, xam ñoom seen ceddo yi dañoo xaw a doy waar ñoom itam. Waaw, ñu def seeni affaire rek, ñu ne ah man de kii ma gis muy ñëw ci dëkk bi nii, bu fekkee ne duut malaaka te du nit, xam leen ne kooku moom kenn xamul lan la. Waaw, kon nga jàngee ci loolu ne sooy àndal na nga àndal saaxibil marua, koo xam ne seeneen la, ku baax la, nit ku baax la, képp ku ko gis rek dina xam ne kii dëgg-dëgg am na lu ne ci moom. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax bàyyi ne na nga ànd ak borom séeneen ci jegeñaal yi, parce que nit ki kat ki muy àndal rek lay roy. Waaw, nit ki ku muy àndal lay roy. Moo tax boo demee ci borom téere bi dafa wax ne, wala balaa borom téere bi sax Baay moo wax ne wal mar'u fi diini qarinihi alxamim in saalihan fa saalihun wa in bahim. Naka noonu itam Baay mu ne nit, maanaam nit al wal mar'u nit fii diini qarinihi day nekk ci diine àndandoom, alxamim ki nga xamante ne àndandoom la, xaritam la, dégg nga. Nit ki waxtu nekk ci diine xaritam lay ne, maanaam ci diine àndandoom lay ne. Diw de gis naa ko muy def nangam, kon man itam naa ko toppandoo ci loolu. Diw gis naa ko muy saraxe, naa ko toppandoo. Diw gis naa ko muy julli, naa ko toppandoo. Diw gis naa ko muy laaya biir nit ñi, naa ko toppandoo. Parce que moom ngay kii mu comme ni gaa naa naan référence. Nit ki xaritam bi moom mooy référence am, dégg nga. In saalihan, su fekkee ne nit ku baax la, fa saalihun rek yow itam nga baax. Wa in bahim, waaye su fekkee ne nekk na rab, su boobaa yow itam nga nekk rab rek. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax borom téere bi di wax ne al mar'u ala diini xalilihi, nit ki dafay nekk ci diine xaritam. Waaw, dafay nekk ci diine xaritam. Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñim àndoon ñëpp, dégg nga, ñi ay ceddu lañ woon, ñi ay xéefar lañ woon, ñi ay nangama nangam, ñu ci gën a bëri ci ñoom. Waaye mujj gi ñoom la ñuy tagg ci mbaax ci àddina bi. Lu tax? Parce que àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko may. Baay radiyallahu anhu itam loolu la wax ca Rihla Konakri, maa qattu jaalastu safihan, musuma toog ku bon. Waaw, musuma toog ku bon. Kon nga jàngee ci ne nit ki booy àndal na nga ànd ak nit koo xam ne référence la, koo xamante ne dëgg-dëgg ko présentable la. Waaye nga séen loo xamante ne kenn xamul lan la, dégg nga, wala ngay ànd ak nit ñu indi ñoo xam ne, wala ngay ànd ak ñoo xamante ne buñ taxawee ci kanamu ñi da ngay rus sax ne kii sama àndandoo wala sama xarit la. Dëgg-dëgg nit ku nekk war na ko jombal boppam, seetal nit ñu présentable ñoo xamante ne foo leen taxawal la ñu ne wu kii neex naa àndal, wala ki nga àndal ni ku baax la, nga fexe loolu. Moo tax al mar'u ala diini xalilihi, nit ki ci diine xaritam lay nekk. Kama ruwiya sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee rek, al mar'u ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yu xàllil, dégg nga, aw man yu xàll la, dégg nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki waxtu nekk ci diine xaritam ci lay nekk.
Maanaam diine àndandoom ci lay nekk. Diine àndandoom mooy ka muy toppandoo, maanaam xaritam moom lay toppandoo, xaritam moom lay toppandoo. Su fekkee ne ko jullite la, dangay gis ne kooku itam dafay jullite, parce que loolu lay àndal. Dégg nga, olof yi dañ koy lépp wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Dégg nga, moo tax mu ne yonent bi mu ne fal yanzur ahadukum man yu xaallala. Dégg nga, ne kenn ku nekk ci na ngay seet kan ngay xaritool. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk seetal ki ngay xaritool, nga jàpp ko muy sa xarit, ngay ànd ak moom te mu nekk sa référence. Nettali nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne masalul jalis as-saalih, mu ne misaalu toog ak nit ñu baax ka masali darraay. Darraay nag yaakaar naa boroom xam-xam lay firi, dégg nga, wala mu firi leneen rek, dégg nga. In lam yaxuduka min atrihi, su fekkente ne joxut la, maanaam soo jëlut tukkee ci xetam gi, allaqaka min raihatin, maanaam dina bàyyi ci yow xet. Waaw, maanaam jotaayu boroom xam-xam soo jëlee tuut ci moom xet, ne la wóor na itam dina la bàyyi xet. Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Boroom xam-xam waxtu woo toogee ak moom, dégg nga, di nga jëlee ci moom xet wala mu bàyyi la xet. Waaw, wala mu bàyyi la xet. Dinaa jox misaal ci loolu. Baay radiyallahu anhu dafa am dëkku séeréer bu mu demoon, mu waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba daje fa ak benn góoru séeréer. Mu ne ko doo tuub dugg ci diine lislaam? Góor gi ne ko ah, bëgg naa ko waaye sama naan bi laa munta ba. Waaw, naanam sàngara bi mënuma ko ba. Bàyyi na ko waaw, loolu mën na nekk, mën nga dugg ci diine lislaam te fekk doo bàyyi naan sàngara bi, waaye man itam lenn rek mën naa la koo ñaan. Mu ne bàyyi loolu mooy lan? Bàyyi na ko waxtu woo ma xalaatee rek bul naan sàngara. Mu ne bàyyi loolu koy yomb na ma. Ah, bàyyi jaayanteeg moom mu tuub dugg ci diine lislaam radiyallahu anhu. Ku rafet jikko la, ku mën a yare, dégg nga. Ci nga xamee ne dëgg-dëgg soo jëlewut ci moom xam-xam, moom dina la bàyyi xam-xam, dina la bàyyi xet. Xam nga bàyyi fàtte ko yombut. Jëmm ju mel ni bàyyi ku ko gis doo ko gaaw a fàtte de, wallaahi doo ko gaaw a fàtte. Ah, paaw séeréer bi jëflanteeg noonu bàyyi mu dugg ci diine lislaam, waaye waxtu bëggee naan sàngara rek bu tegee kaas bi xel li rek mu xelam dem ci bàyyi, mu ne ah, man maa waxoon sëriñ bi ne bu ma ko xalaatee du ma naan, kon naa teg kaas bi bu ma fàtte ko. Waaw, mu tegaat kaas bi, mu toog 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 toog, bu naree toog rek fàttaliku naan sàngara rek, mu xelam ñëwaat ci baay, mu ne ah, maa waxoon sëriñ bi du ma naan bu ma ko fàttaliku, kon xaaral ma tegaale li, mu tegaale itam pour ba fàtte ko. Mujj gi dem na dem na ba bàyyi sàngara, yaa ngi dégg, te mu ngi jóge ko ci fàttaliku baay. Kon gis nga baay boroom xam-xam la boo xam ne bàyyee na séeréer boobu noonu xet. Xet gi mooy lan? Bàyyee na ko meloom boo xamante ne dootu ko fàtte abadan. Loolu moo tax taalib bu nekk seetal na ngay toog ak boroom xam-xam boo xam ne, dégg nga, soo jëlewut ci moom xet, moom dina la bàyyi xet. Loolu mooy njëriñ. Waaye toog ci xam jotaay xam-xam boo xam ne yow doo ci jëlee dara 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 dara, amul benn sens, dégg nga, amul benn njëriñ, nga fay yàq sa temps. Sa temps boobu ngay jël, temps dafa cher. Temps boobu ngay jël di ko yàq ci dara, romb ko fa loo xamante ne amul la benn njëriñ, amul la benn intérêt, bàyyi ko foofu noonu, dégg nga. Moo tax boroom xam-xam mu ne wa ala al muridi an yatluba saaxiban yuslihu lahu al uxwa wa sadaqa wala yusaahib al ahmaq li anna al ahmaqu yadurru wala ahmaqa yadurruhu wa fi niyatihi an yanfaahu kama qiila. Dañu wax ne taalibe bu nekk dafa war a sàkku àndandoo, àndandoo boo xamante ne dina ko xéwénal mbokkoom gi, maanaam dina gën a dëgëral mbokkoo gi nga xamante ne mbokkoo nañ ko ak xaritoo bi nga xamante ne sa xaritoo nañ ko, dégg nga. Waaye bul di ànd ak mukk, dégg nga, koo xamante ne dafa cupit, dafa réew, dafa xamati, dafa dof, bul ànd ak ñoom. Wala yu saahibal ahmaq, koo xamante ne dafa réew ba dof, bul ànd ak ñoom, parce que li anna al ahmaqa yadurruhu, dégg nga, parce que ku réew daf lay lor rek, daf lay lor rek. Nga dem ànd ak ñoom nag ñu lay lor, dëgg-dëgg yaa def loolu sa bopp. Waaw, te dëgg-dëgg sa yéene mooy lan? Nga jëriñ sa bopp. Comme niñ ko waxee, al aduwu al aaqil xayrun min as-sadiq al ahmaq, dégg nga. Boroom xam-xam yi wax nañ ne al aduwu al aaqil, maanaam noon bu am xel moo gën fuuf, moo gën fuuf xarit bu dof. Waaw, noon bu am xel moo gën fuuf xarit bu dof. Fexel booy wut na nga wut neen noon bu am xel, parce que noon bu am xel Daf lay tegtal yoon bi ngay jaar pour yow nga am xel, yow itam nga mën koo moytu. Waaw, waaye xarit bu dof dafay dof ba far yóbbee la ndof gi, yow itam nga suruf foo xam dootu fa génnati ba abadan. Moo tax al aduwul aaqil xayru min as-sadiq al ahmaq. Wa qaala naadim Baay radiyallahu anhu mu ne in saalihun fa saalihan, su fekkee ne am nga xarit bu baax nga ànd ak moom rek da ngay baax ànd ak moom. Wa in bahim, su fekkee ne nag nekk nga rab, nekk na rab, sa xarit boobu dafa rabe, ay saara bahiman, yow itam da ngay mujj nekk rab rek comme moom. Li anna al insana bayna shay'ayni, ndax nit mu ngi ci ñaar yi, ci diggante ñaar yi rek. Iman yakuna min alladina amanu wa amilu salihati, dégg nga, moo xam mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, dégg nga, su boobaa ñooñu fa lahum ajrun ghayra mamnun, Yàlla dina leen wutal pay boo xamante ne amul dayo, dégg nga, ci suratu tiini. Aw yakunu min bahaimin bal adalla minhum, wala nga bokk ci rab yi rek, wala ki gën a réer sax ci ñoom faf. Su boobaa nga bokk itam ci summa radadnaahu asfala saafiliin, nga bokk ci ñi gën a suufe ci ñi suufe ñi. Moo tax imaam Ali karamallahu wajhahu da doon wax ne ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxab maa al arda fa tarda maa rada. An il mar'i la tasal wasal an qarinihi fa inna al qarina bil muqaarani yaqtadi. Imaam Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu wax na ne boo nekkee ci biir mbooloo, tànnal ki gën ci ñoom nga ànd ak ñoom. Fa saaxib xiyaarahum, àndal ak ki gën ci ñoom. Wala tasab ma al arda, bul di ànd ak ñi nga xam ne ñoo gën a xalku. Fa tarda ma rada, kon da ngay xalku ànd ak ñoom. Anil mar'i, mu ne nit ki, laa tasal, bu ko laaj boppam, wasal an qarinihi, laaj ko ka muy àndal. Nit ki bu ko laaj boppam, laaj ko ka muy àndal. Dañuy wax ne Olof Njaay ko wax, waaye imaam Ali moo ko wax ne fa innal qarina, parce que àndandoo bil muqaarani yaqtadi, ci ka muy àndal lay roy. Loolu nag ñëpp war nañ ko bàyyi xel, dégg nga. Moo tax taalibe suñu waxee ne al waladu sirru abihi, taalibe bi mooy sëriñ bi, dëgg la, waaye ci kaw naka la nekkee dëgg? Su fekkee ne taalibe bi dëggal na àndoom ak sëriñ bi, parce que am na taalibe yoo xamante ne duut seen sëriñ, duñ seen mbootu sëriñ, loolu moom ànduma ci. Am na taalibe yoo xam ne duut seen sëriñ, duñ seen mbootu sëriñ, parce que bu fekkoon ne ñu ngi xool ci sëriñ bi di ko déglu, dinañ def loo xamante ne moom méngoog li sëriñ bi di def. Waaye yow sa sëriñ bi du tux, yow da ngay tux. Sa sëriñ du naan, yow da ngay naan. Sa sëriñ bi du sàcc, yow da ngay sàcc. Sa sëriñ du njaalo, yow da ngay njaalo. Ba noppi ñu ëlbatiku xool taalibe boobu nag di sàcc, di fen, di njaalo, di naan sàngara, di tux, dégg nga, ñu ne ko moom mooy mbootu sëriñam. Waaye loolu dëgg, tooñ sëriñ bi la, waaye loolu tooñ sëriñ bi la, dégg nga. Wala nga xam ne bu dañ koo tuumaal ne àndandoo sëriñ bi la, waaye du àndandoo sëriñ bi, du taalibi sëriñ bi. Taalibi sëriñ bi da ngay mel ni sëriñ bi ci colka, da ngay mel ni sëriñ bi ci doxin, da ngay mel ni sëriñ bi ci waxin, da ngay mel ni sëriñ bi ci comportement, da ngay mel ni sëriñ bi ci lu mën a doon, waaw, ci mbaax nun nga war a mel. Moo tax mu ne waxtu woo xamante ne nag ànd nga ak rab yi, su boobaa nag ulaayka kal an'aami, da ngay mel ni comme rab yi rek, bal hum adal, wala sax ñoom gën a dof sax faf, gën a réer. Walil muridi an la yusaaxiba man saa xulquhu. Li war ci taalibe bi mooy bu mu ànd ak koo xam ne jikkoom dafa bon. Wala yamliku nafsahu inda al ghadab wa shahwa, koo xamante ne mënta téye boppam waxtu wu meree wala waxtu wu amee bànneex, bu nekkee ci bànneex mënta téye boppam, dégg nga, kooku du yëfu taalibe. Kooku taalibe bu nekk war na moytandiku loolu, bul di ànd ak kooku. Wa an laa yusaaxiba al fasiq al musbir ala al maasiya, bu mu ànd ak fasiq ku bon koo xamante ne mënta muñ, dégg nga, ci mooy Yàlla, wala koo xam ne dafay sóobu rek ci mooy Yàlla gu rëy, dégg nga. Wala aw saxabahu man kaana xarisan ala hadihi dunya aw kaadiban, wala fexeel ba bul di ànd ak koo xamante ne dafa xër ci àddina bi, dafa bëgg àddina, bëgg àddina, bëgg àddina ba c'est pas la peine, bul xaritoog moom, bul xaritoog kooku mukk, bul ànd ak moom. Waaw, wala koo xamante ne fenkat la, aw kaadiban, fenkat bul di ànd ak moom, parce que daf lay soppi fenkat. Waaw, lépp loo gis rek mu wax da nga yaakaar loolu mooy dëgg, yow itam ngay dem di sos te fekk dara nekkul ci dëgg. Xam na benn boroom xam-xam buy dénk doomam, mu ne ko yow sama doom, su fekkee ne bëgg nga àndandoo ci nit ñi, mu ne na nga ànd ak koo xamante ne Dëgg-dëgg soo ko dimbalee, soo ko xitmaalee, moom itam dina la dimbale, dina la suturaal.
يباح
Dégg nga?
وذا
Mu ne na nga ànd ak koo xam ne wa in saxabtahu zaadaka, na nga ànd ak koo xamante ne daf lay dolli.
من
Waaw, sooy àndal, àndal ak koo xamante ne daf lay dolli.
عليه صلاة الله ولتعلي
Dégg nga? Mu ne sooy toog ak itam, na nga toog ak koo xamante ne daf lay dimbale.
حتى تحيرت إنما
Mu ne na nga ànd ak koo xam ne itam soo ko tàllalee maanaam sa loxo ci lu baax, moom itam mu tàllal loxoom.
جلال رسول الله فكريا.
Man iza madatta yaddaka bi xayrin maddaha, koo xamante ne boo ko tàllalee loxo ci lu baax, moom itam mu delloo la lu baax. Waaye koo xamante ne yaa ngi ànd ak moom, waxtu woo ko defalee lu baax, moom dafay wane ginnaaw, mu def la lu bon, fayee la lu bon, kooku du xarit, bul di ànd ak moom.
دك روحي تجلى
Mu ne ko wa in raa minka sayi'atan saddaha, na nga ànd ak koo xamante ne su gisee ci yow lu bon, mu jéem koo baare sa diggante moom ba du agsi ci yow. Kooku mooy àndandoo. Waaye koo xamante ne waxtu nekk mu ngi leen ndokkowu boo amee lu bon, wala bu ñu waxee ci yow lu bon, wala bu la maanaa lu bon bu la dalee, mu lay ndokkowu, kooku du xarit, bul ànd ak moom.
ومن سر هذا شوقا ومغرما.
Mu ne wasxab man ida qulta sadaqa kawlak,
أزيد اشتياقا
na nga ànd ak koo xamante ne waxtu woo waxee rek, dégg nga, mu dëggalal la sa wax.
فمن لي بوصل
Dégg nga? Kooku moom mooy àndandoo, moom moo jara àndal. Dégg nga? Nañ ci bàyyi xel. Mu ne wa in xaawalta amran wala amran, wa in xaawalta amran aanaka wa nasaraka, wa in tanaza'tuma fi shay'in asaraka.
أجاوره في ثم
Na nga ànd ak koo xamante ne bu fekkee ne yaa ngi jëm benn mbir, yaa ngi jéem ci benn mbir, masalan yaa ngi ngoro ji, wala yaa ngi bëgg a taxawal dara, dégg nga, yaa ngi fexe daal pour taxawal dara, mu dimbale la, aanaka mu dimbale la, wa nasaraka mu dimbale la. Dégg nga? Su ngeen xëccoo dara itam, moom mu fexe bàyyee la ko. Kooku mooy xarit, fexeel ba nga ànd ak kooku noonu.
ومن سلكنا محبة
Baay radiyallahu anhu mu teg ci mu ne tadakkaril mizaana, tadakkaril mizaana nashra suhufi maa fi ljahimi min dawaamil asafi. Tadakkari, na ngay fàttali al mizaana, balance bi bu yomal qiyaamee, del fàttalil nit ñi balance bi. Waaw, del fàttali nit ñi balance bi, waaye del fàttali nit ñi itam nashra suhufi, kenn ku nekk bis bi nga xam ne ñu ngi lay jox sa téere bi ci li nga jëf. Fàttali loolu nit ñi, nañ xam ne bis boobu dina ñëw, bis bi nga xam ne dinañ peser say jëf, waaye bis bi nga xamante ne kenn ku nekk itam dina leen jox la nga jëf, la nga liggéey, sa téere bi. Wa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi wa ammaa man utiya kitaabahu bi shimalihi. Ñoom ñëpp am nañ kuñ jox téereem ci ndeyjoor wala kuñ jox téereem ci càmmoñ rek. Bàyyi mu ne fàttali loolu nit ñi. Waaw, fàttali nit ñi balance bi. Tadakkiril mizaan maa fil jahimi, ak li nga xam ne moo nekk ci safara, min dawaamil asafi, ci yàgg ak rëccu. Waaw, la nekk ci safara ci yàgg ak rëccu, na nga ko fàttali nit ñi. Moo tax sooy ànd ak nit, àndal ak ku baax.
جليلا جميلا كان
Waaw, parce que sufiyanke dañ koy wax, texe du nekk lu dul ci ànd ak ku texe. Waaw, texe mu ngi ci nga ànd ak ku texe. Moo tax imaam Ali karamallahu wajhahu waxoon na ne inna axaaka man kaana maaka wa man yadurru nafsahu li yanfaaka. Waaw, imaam Ali mu ne inna axaaka, na nga xam ne sa mbokk, man kaana maaka mooy ki nekk ak yow. Sa mbokk daal mooy ki nekk ak yow ca la nga ne. Waaw, lépp loo nekk ci moom, dégg nga, mu nekk ci ak yow, kooku mooy sa mbokk. Waaw, wa man yadurru nafsahu li yanfaaka, ak koo xamante ne dina lor boppam itam ngir jëriñ la, kooku mooy mbokk. Waaw, dara mu ngi jëm ci man, mu nangoo loru ngir jëriñ ma, dégg nga, ngir sauver ma ci loolu nar jëm ci man. Waaye koo xamante ne daraa nga jëm si ci man pour lor ma, nga ne ñëw naa bàyyi foofu diw rek, dina nangam ak nangam de, yaa ngi dégg, nga koy ndokkuwu, kooku du sa mbokk, du sa xarit, na nga ko moytundiku, bul di ànd ak moom itam, bul di ànd ak borom jikko yooyu noonu. Fudaylu bun Iyaad radiyallahu anhu waxoon na wax ju tumuranke, mu ne dina ñëw jamono joo xam ne bari na ñoo xamante ne ay xarit lañ ci lu feeñ, waaye ay noon lañ ci lu nëbb. Da nga gis ay nit di la reyal, Fekk say dëgg-dëgg noonu lañ. Yal na Yàlla musul ñu ci ñooñu noonu. Baay mu ngi wax ne wa naasihil ixwaana, na ngay dénk mbokk yi, waasmut, na ngay noppi itam. Dégg nga, del dénk mbokk yi, dee leen dénk, dee leen laaye biir, dee leen wax lu leen di jëriñ. Dégg nga, waaye na ngay noppi itam, na ngay bëri looy noppi ci seen ayiba yi, seen jafe-jafe yi nga xam ko te nga noppee ko. Dégg nga, mu ne saaxibi ahlal maruati, na ngay ànd ak borom séeneen yi, ñi nga xam ne nit ñu baax lañ, nit ñu ñëpp di gis lañ, nit ñoo xamante ne waxtu wuñ jëfee ñëpp ne eskay. Dégg nga, nit ñoo xamante ne melo yu rafet lañ yor, jikko yu rafet lañ yor, na nga fexe nga ànd ak ñooñu noonu. Dégg nga, minal aqaaribi, ci ñi la gën a jege. Bàyyi mu ne wal mar'u fii diini qarinihi alxamim, nit ki nag ci diine àndandoom rek ci lay topp. Waaw, nit ki waxtu wu nekk ci diine xaritam rek ci lay topp. Mun in saalihan, su fekkee ne ku yiw la, ku baax la, fa saalihun, nga nekk yow itam ku baax rek. Wa in bahim, su fekkee ne itam nekk na rab, booba baa nga nekk rab rek. Kon nañ fexe ñu tànn ay dëgg-dëgg àndandoo. Tadakkaril mizaana, na nga fàttalil nit ñi balance bi bu yomal qiyaame, kenn ku nekk la nga jëf nañ la ko peseel. Nasra suxufi, na nga fàttali nit ñi tasaare téere yi itam, kenn ku nekk dinañ la jox sa téere. Waaye maa fil jaximi, ak li nga xam ne mu ngi ci biir safara, mine dawaamil asaf yi, ci diir ak rëccute, ci yàgg ak rëccute, ngay dugg safara di rëccu. Yaa ngi dégg, nit ñi buñ la rombee ngay ngurumtu. Wa iza marru bihim yataxaamazun wa iza nqalabu ila ahlihim munqalabu faakihin. Nañ bàyyi xel ci yooyu aaya, nañ bàyyi xel ci yooyu ndénkaani Cheikh Ibrahim. Wa fil jinaani, Baay radiyallahu anhu mu ne na ngay waxtaane itam ci aljana, na ngay waxtaane aljana, yaa ngi dégg, ak taaram ba, min xisaanil xuuri, dégg nga, ak taar ak xuurul ayni ya nga xamante ne ñoo nga ca aljana, ni ñu rafetee ñoom ñëpp noo ngi koy waxtaanee nit ñi ngir dalal seen xel. Nit ñi itam wax dëgg Yàlla, boo leen tiitalee ci safara, nga tiital leen ci ni Yàlla di lakkee nit ñi, nang leen bégloo itam nag ci aljana itam nag, wan leen ne aljana am na, dégg nga, ak ñi nga xam ne ñoo koy dëkkee te ñooy urul ayni yi, yaa ngi dégg, ak melokaan yu rafet yi nga xamante ne ñoom lañ yor, seen bët yi day weex tàll, dégg nga, li ci ñuul di ñuul kuk, dégg nga, loolu mooy xuuru ayn, dégg nga, xuuru aynun mooy bët yi nga xamante ne weexaay bi dafa fës, dafa weex tàll tàll, waaye li ci ñuul itam dafay ñuul kuk kuk kuk, amul benn jaxasoo, dégg nga, loolu mooy bëtu maanaa xuurul ayni, noonu lañ mel. Loolu moo tax dañuy wax ne dinañu xàmmee wali Yàlla ci bët yi, yaa ngi dégg, souvent wali Yàlla bëtam yi li ci weex dafay weex tàll, waaye li ci ñuul itam dafa ñuul kuk, comme bëtu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ni meloon, dégg nga. Waaye bu fekkente ne da ngay daje koo xamante ne bëtam yi moom dafay xonq cur rek foo fekk, ah, bu boo nga bàyyi ci xel. Du ma wax ne du wali Yàlla nag, parce que duñ leen xàmme ci bët ak yooyu noonu, amuñ benn mandarga, waaye li ci gën a bëri, dégg nga, seen bët yi dafay weex tàll, li ci ñuul itam di ci ñuul, dégg nga. Te français yi dañuy wax ne maanaam bët moom mooy fenêtre roxo, waaw, l'œil est la fenêtre de l'âme, dégg nga. Su loolu nag waxtu woo ko xamee da nga gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nga xam ne ku jaamu Yàlla buñ la xoolee ci bët rek dinañ xam ne kii jaamukatu Yàlla la, parce que sa bët yi ñooy wane sa njaam ak Yàlla, sa bët yi ñooy wane leer bi nga xamante ne moom la sa roxo bi di àndal. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jaamukatu Yàlla dëgg dëgg dëgg, boo jàkkaarloog moom rek doo ko mën a fixé bu baax, da ngay sëgg, parce que jalaaliyatu Yàlla bi nga xam ne ak jamaaliyatoom bi feeñ ci bëtam yi, yaa ngi dégg. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu noonu. Loolu moo tax xuurul ayni noonu lañ mel, dañoo rafet, seen bët yi weex tàll, li ci ñuul di ñuul kukku itam, dégg nga, waaye ak seen dëkkin ni ñuy dëkkee itam, yaa ngi dégg, waaye ak kër yu rafet yi, maa xisaani duuri, maa al jawaari, maa xisaani duuri, dégg nga, ak ni ñu dëkkee foofu, dégg nga, ak ñoom, dégg nga, waaye ak naka maanaam kër yu rafet yi, jardin yeeg yooyu noonu, yaa ngi dégg, nga waxtaanee ko, na ngay waxtaanee loolu, dégg nga. Waaye toog rek safara safara nii safara ne, yaa ngi dégg, dinañ la yeew, dinañ la takk, dinañ la def nangam ak nangam, dinañ la dóor mbolde, dinañ la ba nit ñi duñu fan, dañuy ragal a fanaan sax seen néeg yi. Wax dëgg Yàlla, fexeel itam nga waxtaanal nit ñi ci aljana ju rafet jooju, yaa ngi dégg, urul ay ni ya fa nekk ni ñu rafetee, yaa ngi dégg, waaye kër yu rafet yi nga xam ne ñu ngi leen di tabaxee jama ak xaalis ak or, yaa ngi dégg, nga nettali loolu nit ñi ngir seen xel yi mën a dalaat itam. Nga bàyyi mu teg ci mu ne wa dum, na nga sax ala mukaffaraati zanbi, maanaa ci li nga xam ne moom mooy kaafara bakkaar yi, moom mooy dindi bakkaar yi.
Akaduha salaatu hadal qutbi, maanaam li koy gën a dëgëral nag, maanaam lii gën a dëgëral lii dindi bàkkaar mooy julli ci, maanaam julli xutbu boobu noonu. Lim ci na moom mooy xutbu bakri, dégg nga, xutbu bakri mi nga xam ne mooy Muhammad Bikri mi nga xam ne moom moo génne salaatul fatihi, dégg nga, wax nañ ne salaatum boobu noonu dafay dindi bàkkaar. Moo tax xutbu bakri di wax ne radiyallahu anhu, ku jàng benn salaatul fatihi nga dem safara, mu ne nañ ko génnee moom safara, dégg nga, nañ ko génnee aljana yóbbu ko safara. Ab amul kenn kuy jàng benn salaatul fatihi lu dul ne boo dee aljana nga jëm.
أتيتك 9 إلى 10 وإن أتيتك
Kon loolu la nit ñi war a góorgóorlu ci moom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bi siixatil fatihi li ma awla, dégg nga, ci salaatul fatihi li ma awla. Ñu ko defee rek dafay kaafara bàkkaar, dafay dindi mboolem bàkkaar yi moom salaatul fatihi li ma awla.
فلست إلى العيش
Bokk na ci itam lii dindi bàkkaar, min ha bokk na ci musabaatu, dégg nga, mooy musabaatul ashri, dégg nga, musabaatul ashri loolu yàgg nañ ko waxtaanee, dégg nga, ñu bëri yaakaar naa itam ne xam nañ ko, parce que musabaatul ashri juróom ñaari kii la, nu mu tuddati, juróom ñaari saar la ak aaya yoo xamante ne dañ koy jàng.
يا فحبي وحرصي في وصال بحس ومعنى، بل بدرج تشخصي. عليه صلاة الله ثم سلامه فخص الخديم يا كريم خصصي.
Bokk na ci, dégg nga, suratu Fatiha nga jàng ko juróom ñaari yoon, suratul Ixlaas nga jàng ko juróom ñaari yoon, dégg nga, suratul Kafiruna nga jàng ko juróom ñaari yoon, ayatul kursi nga jàng ko juróom ñaari yoon, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim adada ma alima wa mil ma alima wa zinata ma alima, moom itam juróom ñaari yoon.
عليه صلاة الله ثم سلامه حجنا تمحصي. أصلح شؤون المسلمين وخصصا في صحبي وأحباب فأصلح وخصصي.
Lii mooy musabaatul ashri. Nga teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dégg nga, loolu moom mooy musabaatul ashri.
ودمر عداة المسلمين جميعا،
Loolu yëpp dafay dindi bàkkaar. Loolu moo tax bàyyi ne nanga ko taqoo, minha bokk na ci lii dindi bàkkaar musabaatu, te mooy musabaatul ashri subhan wa masaan, maanaam suba ak ngoon nga koy jàng, suba ak ngoon.
ورئيسا وناقصي. وألحق بهم من قد علموا ماكرا جميع البلاد
Yaa ngi dégg, ak lan xikayatul azani aydan zattisa, dégg nga, mu ne ak di toppandoo noddu, dégg nga, noddu yi bu ñuy nodd rek ngay toppandoo topp ci. Wax nañ ne noddu boo ci toppandoo rek loolu itam dafay dindi bàkkaar, waaye dafay tax nit buy dee itam sa dee du metti, sa sukuraat du metti, dégg nga, loolu itam day metti, day dindi bàkkaar. Bu ñu waxee allahu akbar nga wax allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah nga wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah nga wax ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yaa ngi dégg, hayya ala salaati, dégg nga, su boobaa nga war a wax la hawla wala quwwata illa billah, dégg nga, hayya ala falaahi la hawla wala quwwata illa billah, dégg nga. Après ñu ne allahu akbar nga ne allahu akbar, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Loolu dafay dindi bàkkaar te dafay tax nit buy dee, dégg nga, dee am nekk dee bu sedd, yaa ngi dégg, te du sonn itam. Waaw, moo tax mu ne nang ci boole loolu itam di toppandoo nodd yi, nang ko taqoo itam nag, dégg nga, hikayatul adani aydan zattisa. Kon su ko defee ñu bàyyi ci xel ci loolu noonu.
قد عاش
Mu ne anwaau adkaari, dégg nga, maanaam xeetu wirdi yi ata dikk na fil madhabi, ci madhab bi, ci yoon bi, maanaam ci tariqa bi bu la neexee, yaa ngi dégg, wala ci shariatu islamiya, yaa xam daal, waaye dikk na ci yoon bi rek, fil madhabi, ci yoon bi, dégg nga. Salaatuna, dégg nga, mooy suñu julli ala rafiil mansabi, ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom cër bu yëkkati ko bi, dégg nga, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga julli ci moom, dégg nga, loolu dafay dindi bàkkaar. Waaw, lii yëpp Baay daf ci fàttali nit ñi rek, yaa ngi dégg, ginnaaw dund bii na nga xam ne dee moo ci topp. Bu kenn yaakaar ne da ngay dund dund ba faw, déedéet, dee moom moo ci topp. Kon loo xamante ne nag fa ngay mujj, dégg nga, te mooy dee, nga njëkk ko nag di ci xalaat, dégg nga, nga xool lépp loo xamante ne dalay fegal, dégg nga, coono boobu ak jafe-jafe boobu ci dund boo xamante ne doo xam nu muy foo jëm ak looy fekki ak naka lay demee, dëgg-dëgg nga wàcc ko moom moo gën, dégg nga. Loolu moo tax muy nettali loolu ci fàttaliku dee ak ginnaawam yowmal qiyaam, yaa ngi dégg, ak balance bi nga xamante ne dinañ ko teg bu yowmal qiyaamee, dégg nga, nit ñi ñu teg ci seen jëf yi, yaa ngi dégg, moom la alxuraan di wax ne wa wadaa al mizan, dégg nga, wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan ak yooyu yëpp, dégg nga, maanaam mu ngi jàngale pesé bi nga xamante ne yàlla mu ngi koy def bu yomal qiyaame, dégg nga. Mu indi itam téere yi, yaa ngi dégg, téere yi ak jahim, safaraay jahim. Waaw, maman utiya kitaabahu, dégg nga, bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran Wa yanqalibu ila ahlihi masruran.
النبيون
Loolu la Alquran wax. Nga xamante ne dañ koo jox téeréem ci ndeyjooram, dinañ ko atte atte bu yomb, dégg nga, atte boo xam ne du ànd ak benn jafe-jafe. Mu dellu ci mbokkam yi nag, nga gis muy ree kontaan. Yaa ngi dégg, waaye yan mbokkam? Mbokkam yi nga xamante ne mooy waa aljana, dégg nga, foofu ñoo ñooy mbokkam. Yaa ngi dégg, waa aljana rek ñooy mbokk waa aljana, waa safara ñooy mbokk ak waa safara. Loolu moo tax dañu ma net mos a nettali li ñu ne Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu dafa wax ne, mu ne aljana, mu ne yowmal qiyaam kon, mu ne bandi ak bandi ñooy bokk ndab, mu ne wali Yàlla ak wali Yàlla ñooy bokk ndab. Mu ne waaye àddina fii moom wali Yàlla ak bandi mën nañ bokk ndab. Yaa ngi dégg, bandi ak bandi itam mën nañ bokk ndab, dégg nga, comme bandi ak wali Yàlla itam mën nañ bokk ndab. Su ko defee ñu bàyyi ci xel, dégg nga, loolu boo ko déggee rek mooy wali Yàlla yi ak wali Yàlla yi ñooy bokk benn wàccuwaay, te ñooñu ñooy mbokk bu yemal xiyaame. Waaye lu dul ñooñu rek mbokk bu yemal xiyaame amut, askan amut, yooyu yëpp Yàlla daf koy dagg. Yaa ngi dégg, loolu nag dafay baax ci fàttali doomu aadama yi la fa nekk ci, dégg nga, téere yañ lay jox sa ndeyjoor wala sa càmmoñ, safara bi yeeg, yaa ngi dégg, ak li ci biiram ci biir mbugal, aljana ak li ci biiram ci ay xéewal ak ay taar. Yaa ngi dégg, loolu lay fàttali rek. Moo tax mu naan wa fil jinaani min xisaanil xuuri, yaa ngi dégg, ci aljana ci xuurul ay yu rafet ya fa ne, maa jawaari maa xisaani duuri, yaa ngi dégg, ak dëkkuwaay bi nga xamante ne moo nga fa, yaa ngi dégg, ak kër yu rafet yi nga xamante ne dëgg-dëgg yu taaru lañ, te loolu yëpp moo nga ci aljana. Loolu yëpp nit ki daf ko war di fàttaliku, yaa ngi dégg, waaye jaamu Yàlla ngir dëgg-dëgg jaamu Yàlla, waaye bul jaamu Yàlla ngir ragal safara, bul jaamu Yàlla itam ngir bëgg aljana. Parce que benn suufiya ku doy waar ci xam-xam mu te jigéen la woon, muy Rabiatul Adawi radiallahu anha. Rabiatul Adawi dafa musa yor benn jumu safara ci loxoom, mu yore benn potu ndox muy daw, dégg nga, am ñum dajeel ci Iraq, ñu ne ko waa yow lan la lu xew Rabia, looy daw? Mu ne safara laa bëgg a fay ak potu ndox mi, dégg nga, mu ne ma lakk aljana ak sama jumu safara bi. Ñu ne waa Rabia mi dof na di, Rabia mi lan lay wax? Mu ne dama xam ne nit ñi bu safara amul woon kon duñ ragal Yàlla jaamu ko, waaye bu aljana amul woon kon duñ bëgg xemam jaamu Yàlla itam, ndax nit ñi dañuy jaamu Yàlla ngir aljana, dégg nga, waaye dañuy jaamu Yàlla ngir ragal safara, te dañoo war a jaamu Yàlla rek ngir Yàlla, dégg nga. Loolu dimension bu kowe la ci wéetal Yàlla, waaye dimension bu kowe la itam ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Beneen suufi dafa bàttale woon, mu ne moom daal su génnee àddina nañ ko lakk ba mu nekk dóom, ñu xaaj dóom bi, lii ñu sànni ko ci safara, ñi li ñu sànni ko ci ndox, li ñu sànni ko ci suuf, li ñu sànni ko ci ngelaw li, dégg nga. Bi loolu amee, comme nit ki su balaa muy génn àddina lu mu bàttali su dee rek dañ ko war a defal. Léegi nag ñu ne kii de lii la bàttali woon, kon loolu lañ koy defal. Doomam mi jàpp ko, taal ay sebbu, lakk ko ba mu nekk dóom, dégg nga, ñu jël poudre bi, biñ jëlee poudre bi, li ñu sànni ko ci ndox, lii ñu sànni ko ci ngelaw li, li ñu sànni ko ci suuf si, dégg nga, leneen li safara si jël wàllam. Yàlla woo safara ne ko indil li nga jël ci diw, safara indi. Ngelaw indil li nga jël ci diw, ngelaw indi. Ndox indil li nga jël ci diw, ndox indi. Suuf indil li nga jël ci diw, suuf indi. Bi loolu amee, Yàlla defaraat ko ba mu mel ni meloon. Yàlla ne ko waa yow lan moo tax nga defoon lii? Mu ne Yàlla bëri kersa rek ci yow, ndax damaa xam ne damaa bëri ay bakkaar, te sama bakkaar yu bëri yi rus naa ñëw sa kanam ak bakkaar yu bëri, ndax du noonu laa jóge ko ci yow. Yaa ngi dégg, xoolal xikaaya boobu itam. Yàlla ne ko man sama yërmande moo ëpp say bakkaar, jéggal naa la, demal aljana. Kooku itam noonu la ko Yàlla dugalee aljanaam bi, dégg nga, subhaanahu wa taala. Kon nit ki munoo def lu bon mukk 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 ba nga yaakaar ne safara nga jëm, wala nga def lu baax mukk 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 ba nga yaakaar ne aljana nga jëm, dégg nga. Na nga atte sa bopp, wala Yàlla su la naree atte ci say jëf, dégg nga, doo mucc, parce que waxtu wu nekk yaa ngi def loo xam ne, dégg nga, lu koy mooy la, dégg nga, luy jàdd yoon la. Waaye waxtu woo ko wonee ne ko samay bàkkaar, dégg nga, sa yërmande ko ëpp, yow Yàlla rek yaa ki mën a jéggale, jéggal ma rek. Wax na ne sama jaam bi du dañ mukk di ma jéggalu lu dul ne man itam dinaa ko jéggal. Kon nga xam ne inna Allaha ghafurun rahimun, Yàlla ku jéggale la te ku yërëm itam ay jaamam la. Loolu moo tax Alquran di wax ne fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Del fàttali nit ñi, del fàttali nit ñi, parce que fàttali dafay jëriñ ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag Mizaan bi naka noonu itam balance bi, dégg nga, fa huwa al mizaan alladi yuzanu bi xasanatul ibad yawma al qiyama, dégg nga, mooy balance bi nga xamante ne ci la ñuy teg mbaaxu nit ñi bu yawmal qiyaama, dégg nga. Mbaax nag kenn wax dëgg Yàlla waroon nañu nettali nit ñi nu mel, ndax moom marchandise la bu am poids wala mbaax daal naka la mel, parce que mbaax tur rek lañ ci am, mais dëgg-dëgg jëmm ji munuñ koo gis. Yaa ngi dégg, munuñoo gis jëmmi mbaax. Mën nañoo gis nag ay jëfam, diw day moo ma may 1 million, yaa ngi dégg, waaye du 1 million bi mooy mbaax bi, déedéet, 1 million bi du mooy mbaax bi. Mbaax bi mu ngi ci ki yëkkati 1 million jox la, dégg nga, kooku lam def loolu la malaaka yi di bind. Du 1 million bi mu la may moom mooy mbaax bi. 1 million moom 1 million la rek, xaalis la rek bu circuler, mën dem fu ne. Nim ñëwee ci yow, waaye noonu la mën a demee itam ci keneen koo xam da ko jëndee sàngara. Kon du xaalis bi mooy mbaax bi, mais mbaax bi mooy jëf ji. Te jëf du nit lu nit mën a wone, yaa ngi dégg, ba mu nekk jëmm. Su fekkee ne nag loolu duut jëmm, léegi ci ban balance lañ koy teg itam? Loo xam ne duut jëmm, ci ban balance lañ koy teg, yaa ngi dégg, ngir ñu mën koo peser mu am poids? Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Abu Zarrin al-Ghifari radiyallahu anhu dafa mës a jënd pomme. Bi mu jëndee pomme, mu xar pomme bi. Bi mu ko xaree, mu gis fa benn lu mel ni benn sànqaleñ. Mu ne ah, lii di daa mel ni sànqaleñ, xaaral balaa may lekk pomme bi maag sama mbokk yi, ma delluwaat ko. Mu delluwaat pomme bi, mu peser pomme bi ba xam poids pomme bi, dégg nga, mu ubbiwaat pomme bi, génne sànqaleñ bi, mu peser waat ko, pomme bi joxaat ko même poids rek, mu yuuxu. Waaw, rek mu yuuxu. Ñu ne ko waaw, lu xew? Mu ne ndeke sànqaleñu àddina amul poids, waaye sànqaleñu àllaaxira am na poids. Lu tax? Parce que fa man yaamal misqala zarratin, zarra boobu mun na firi sànqalañ, mun na firi itam comme kii, maanaa mun na firi itam pepp suuf, dégg nga. Mu ne zarraay àddina amut poids, waaye ndeke zarraay àllaaxira am na poids. Mu ne lu dëgg-dëgg zarraay àllaaxira loolu moo jër a wut, maanaam sànqaleñu àllaaxira moo jër a wut. Loolu nag ay xikaaya la yoo xamante ne dëgg-dëgg lu am doole la ci kenn ku nekk. Nga bàyyi xel balance bañ lay wax ban balance la, yaa ngi dégg, waaye nga bàyyi xel itam marchandise bi nga yóbbu du marchandise u jëmmu, yaa ngi dégg, du marchandise u jëmmu. Loolu nag loolu la yonent bi doon wax ne innamal a'malu binniyaati, na ngeen xam ne jëf yi ci at ci yéene lañ koy attee, te yéene dëgg-dëgg du jëmmu. Waaw, yéene mbir la rek mu nekk ci nit ki, yaa ngi dégg, te kenn xamu ko ku dul moom, dégg nga. Moo tax yow Yàlla ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Bis bi nga xamante ne alal du jëriñ kenn dara, dégg nga, doom du jëriñ kenn dara, lii jëriñ nit ki mooy ku dikkee Yàlla ci xol bu sell bi. Xol boobu nag nga xam ne, yaa ngi dégg, mooy diis, dégg nga, nga wàcc fu diis fu kawe ci mbaax, dégg nga, waaye xol boobu itam mooy woyof, dégg nga, ci jëf yu bon, yaa ngi dégg, nga wàcc Yàlla itam mu wàcce la fu suufe, yaa ngi dégg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Su ko defee loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu ne anwaaw adkaarin atat fil madhabi salaatuna ala rafiil mansab, maanaa xeet yi nga xamante ne dafay dindi bakkaar dikk na ci suñu madhab, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy ku yëkkatu cër ki, dégg nga, mooy aji ko weji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Ak lan? Salaatu tasbihin, dégg nga, naka noonu itam julli tasbih, salaatu tasbihin wa tasbihu kaza tadabburul qur'an ra ilma axada, dégg nga. Na nga julli salaatu tasbih, julli tasbih dinañ ko firi ci kanam, dégg nga, waaye ak tasbih itam nga bëri looy sàbbal Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu di settantal alquran, ngay sàmmante itam mboolem yi nga xamante ne jël nga ko, ngay sàmmante ak moom, di settantal alquran itam, surtout loolu tadabburul quran. Beneen bi war rakkaataani xufiyatan naqlul xutaa ilal masajidi yukaffirul xataa, yaa ngi dégg, di def itam ay ñaari rakka nawaafile yi nga xamante ne yaa ngi koy def yëpp, loolu itam dafay dindi bakkaar. Balaa nga julli nga def ñaari rakka, boo jullee ba sëlma nga def ñaari rakka, ba mu des tàkkusaan, ginnaaw tàkkusaan. Waaw, guddi gi itam nga def noonu, nga xam ne Baay daan na ci digl taalibe mi nañ def 50 rakka, dégg nga, radiyallahu anhu. Mu teg ci itam yëkkati sa tànk di dem ci jàkka, dégg nga, dox di dem ci jàkka, mooy naqlul xutaa ilal masajidi, loolu yëpp yu kaffirul xataa, dafay dindi bàkkaar. Ak lan? Kazaka isbaaxul wudu'i, waaw, na ngay tax ko itam di jàpp, Waaw, na nga taqoo di jàpp rek fépp foo xamante ne sa njàpp tojee na fa rek nga gaaw dem jàppiwaat. Waaw, na nga taqoo daal ci njàpp, dégg nga. Waaye ak womat gumbo itam, wa xuddi ama, na nga womat gumbo, dégg nga. Gumbo foo ko fekk rek na nga ko womat, yaa ngi dégg de. Mu ne naka noonu itam di faj xaajo yi na nga koy dolli, na nga dolli di faj xaajo yi. Kaza qadaay xaajatin ziddi.
أتاك
Waaw, na ngay dolli di faj xaajo yi nit ñi. Ma nga bàyyi xel luñ la wax rek, bu fekkente ne am nga ko nga faj ko. Waaye lépp luñ la wax rek nga naan man kay yoruma dara, man kay awma, ma kay nga féetewoo rek awma awma awma. Bu yàggee di nga dem ba dooto amati dara, parce que yow yaa tax koo awma awma, te loolu baaxul. Na ngeen bàyyi xel ci loolu itam. Ñuy gis tey taamiru shaxsin ramadanu sawmuhu wa qaimun fihi yumha jurmuhu hajjun wa umratun wa sirru sadaqa min xillin maali nicma tilka sadaqa. Waaye boo ñëwee ci téere bi dafa wax ne nicma tilka sariqa, waaye sadaqa la, nicma tilka sadaqa. Waaw, mu ne taalimu sibyatin salaatu saffin salaatu saffi fa kulla daaka dakaru fi suxufi wa haaka afatin taqassi qalba xubbu riyasati ashaddu ayba.
محبا
Ba radiyallahu anhu mu ne bokk na itam ci lii kafaar bakkaar, ci lii dindi bakkaar, taamiru shaxsin, ngay dundal nit, dégg nga, ramadanu sawmuhu, ak itam woor weeru koor, wa qaimun fiihi, waaye di ko dundal itam, di ko dundal ci ay nawaafila ak yeneen yu mel noonu, yum xaa dina far jurmuhu say bakkaar. Dundal doomu aadama dafay far bakkaar. Boo demee ci alquran dañuy gis ne ñi nga xamante ne dañoo dugg safara dañ leen laaj maasa lakakum fii saqar, waaye yéen lan moo leen dugal safara? Qaalu ñu ne lam naku minal musallina, ñun daawuñu julli, walam naku nut'imul miskin, te daawuñu lexal miskin. Kon nga jàng ci ne ndeke lexal miskin, dégg nga, dafay far bakkaar, dégg nga, dundal doomu aadama dafay far bakkaar. Moo tax mu ne taamiru shaxsin, dundal nit, ramadaanun koor itam, sawmuhu woor ko, dégg nga, loolu itam dafay dindi bakkaar. Te ñëpp jàng nañ loolu, weeru koor njël mande yël, maanaam njël beenam yërmande la, dégg nga, mujj gi fukki fan yu mujj mooy gorel la ci safara. Loolu mooy weeru koor. Kon nga gis ne weeru koor itam dafay dindi bàkkaar, dégg nga. Mu ne waqaay mun fii ak di ko dundal itam, maanaam ngay def ay nawaafile ci guddi gi, yaa ngi dégg, di jàng alquran, di def lépp loo xamante lu baax la ci weeru koor. Loolu itam yum xaa dina far jurmuhu say bakkaar, dégg nga, wala yum xaa dina la faral jurmuhu say bakkaar, dégg nga. Bàyyi teg ci ne xajjun ak aji Màkka dafay far bakkaar, dëgg la. Waaw, yonent Yàlla wax na ne wa man xajja xajjul kaabatu tadaani wajada gufraani, képp koo xam ne aj nga sama néeg bi nga xamante ne dañ koo tabax, dinaa la jéggal say bakkaar, dégg nga. Wa umratun ak umra, dégg nga, wa sirrun sadaqa ak wa sirrun ak mbóot, yaakaar naa la war a doon sadaqa ak saraxe, dégg nga, wala mbóotu saraxe, wa sirru sadaqa. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne daa u mardaakum bi sadaqa, seen feebar yi dee leen ko fajee saraxe. Feebar bu mën a doon nag, moo xam feebaru xol la, moo xam feebaru jafe-jafe jamono la, moo xam feebaru lu mën a doon, dégg nga, nit ki sooy saraxe rek, dégg nga, dafay faj, dégg nga, mboolem jafe-jafe yu bare, dégg nga. Waaye sarax bi nag min xilli maalin, dégg nga, na tukkee ci alal boo xamante ne dafa dagan, alal boo xamante daf laa dagan te yaa ko moom itam, dégg nga, nga saraxe ko it, nga saraxe ci. Boo ko defee nag ni'ma tilka sadaqa, dégg nga, xëy ndaw boobule sarax, dégg nga, ndaw boobule sarax, sarax boo xamante ne Yàlla dina ko nangu, ndax sarax bu la lew la, yaa ko moom, yaa ngi dégg. Te Mawlana Cheikh Tidiane dénkaane ko, Cheikh Tidiane dénkaane ne taalibe mi di leen saraxe, dégg nga, donte benn daggitu mburu su ngeen xëyee. Bàyyi itam dénkaane na ko, donte benn daggitu mburu bu ngeen xëyee na ngeen ko saraxe, wala donte sax pièce 100 francs la, dégg nga, loo xam ne mën naa jënd mburu wala dagg mburu ngeen saraxe ko, dégg nga. Mawlana Cheikh Tidiane noonu moo nekkoon dundam, waaye Cheikh Ibrahima itam radiyallahu anhu noonu moo nekkoon dundam. Moo tax kenn ku nekk ci mbokki taalibe yi na nga taqoo loolu. Boo mënta jënd mburu par bis nga koy saraxe, Dégg nga, nga jël daggitu mburu di ko saraxe ci taalibe yi, yaa ngi dégg, wala lu mel noonu, dégg nga, parce que loolu itam dafa baax lool lool, dégg nga. Baay teg ci ne taalimu sibiyatin, de leen jàngal xale yi, dégg nga, salaatu safi, maanaa ci julli mbooloo. Xale yi waxtu ngeen di julli ngeen fexe di woo xale yi ngeen di julli julli mbooloo, parce que baay waxoon nañu ne njàngaleeg baay ci la doom gën a gaaw mokkalee, ndax doom baay ji lay xool ci lu bëri, dégg nga. Waxtu wu muy xool baay ji rek dafa yaakaar ne li baay ji di def mooy liy dëgg. Moo tax li ci gën a bëri rek doom bi su fekkee ne baay ji dafay naan, dafa yaakaar ne naan bi mooy dëgg, wala muy kii, dégg nga, wala muy def yu njubadi, dafa yaakaar ne loolu moom mooy liy dëgg, fekk du wut loolu. Loolu moo tax waxtu wu nekk nañuy jàngal doom yi taalimu sibiyatin, maanaam jàngal xale yi salaatu safi, julli ci mbooloo, julli ci sàppe yi. Naka noonu fa kullu zaaka, loolu yëpp, dégg nga, zakkaru tudd nañ ko fi suhufi ci téere yi, maanaam ci téere alquran bi, dégg nga. Loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bàyyi teg ci mu ne waxaaka afaati taqsi qalba, waxaaka amal lii afatin ay mbon mbon yoo xamante ne taqsi dina wowal qalba xol, dégg nga. Indil naa la itam yoo xamante ne dafay wowal xol, na nga ko moytandiku, dégg nga. Mooy lan? Xubbu riyaasati, bëgg njiit, yaa ngi dégg, bëgg njiit ashaddu ayban. Bàyyi mu ne mooy ayba bi gën a tar, bi gën a metti ci ayba yi, mooy ayba bi gën a jafe, yaa ngi dégg, ci ayba yi. Loolu nag na ko ñëpp bàyyi xel, yaa ngi dégg. Ashaddu ayban mooy xubbu riyaasati, bëgg njiit, moom mooy ayba bi gën a tar ci ayba yi nag. Ayba bi gën a bon ci ayba yi mooy bëgg njiit. Beneen ji mooy mazxun, mooy xaste, nekk di xaste rek, loolu itam baaxut, dégg nga. Wa xiibatun ak jëw, dégg nga, nekk di jëw fu ñu la fekk yow yaa ngi ci deru nit ñi rek di jëw, loolu baaxut. Nit ku baax du jëw. Foo fekk nit ku baax kuy wax ci moromu nitam lu dul lu baax, dégg nga, wax ci moom lu bon ginnaawam, na la wóor ne kooku benn da laa raw te dina la raw ba abadan, dégg nga. Feek tuubaloo ko ci loolu yu bon yooyu nga ko doon wax, yaa ngi dégg, kooku moom am na lum la rawee ba abadan yow, dégg nga. Ak lan? Jëli su suu'i, toogaayu bon. Boo amee benn jotaay boo xam da nga ciy toog te jotaay bi yu bon rek lañ fa wax, ngel la amal fulla ak fayda gu toll ni nga jóg dem wala nga bañ a wax dara, bu ko fekkee sax nag faf. Waaw, toogaay bu bon bàyyi nee na baaxut. Jëli su suu'i, toogaay bu bon, bul di toog ak nit ñu bon wala fu ñuy waxee yu bon, dégg nga. Fuxshun ak mbon, yaa ngi dégg, mooy faxsha u rek bi ngay jàng. Waaw, fuxshun mooy mbon, loolu itam baaxut, dafay wowal xol. Namimatu rambaaj, yaa ngi dégg, rambaaj itam baaxut, bul di rambaaje, yaa ngi dégg. Ak lan? Wa nafsu suu'i, ak bakkan bu bon, nga fexe di am bakkan bu bon baaxut. Góorgóorlu ba sa bakkan bi nekk bakkan bu sell, bu la jëmee ci Yàlla mu bañ a nekk bakkan bu bon. Mu ne teg ci kaza hawa nafsi fala tattabi, bàyyi mu ne bul topp sa bànneexu bakkan, dégg nga. Kaza naka noonu hawa nafsi, bànneexu bakkan, fala tattabi, bu ko topp, bul topp mukk sa bànneexu bakkan. Nit ki war nga góorgóorlu ba nga xeex ak sa bànneexu bakkan, yaa ngi dégg, nga bañ koo topp, dégg nga, parce que bànneexu bakkan daf lay jëme foo xam ne dëgg-dëgg rëccu rek nga ci amee. Wa fi duna izhad bila tatabbu'i, dégg nga. Wa fi duna naka noonu ci àddina, izhad bàyyi ne nanga ko dëddu de, bila tatabbu'i, dégg nga, bul dëppoo ak moom, yaa ngi dégg, bul dëppoo ak àddina, maanaa nga bëgg àddina ba mel ni àddina, fexeel nga bañ loolu. Bàyyi mu ne bul topp àddina, nanga ko dëddu bu baax a baax a baax, dégg nga. Loolu lu jara bàyyi xel la. Kun xil sa baytin waatazil kullal wara, mu ne na nga taqoo itam ak sa néeg, dégg nga, waaye na nga beru mbindeef yëpp. Waatazil berul kullal wara, mbindeef yi àddina bi na nga leen beru, dégg nga. Loolu itam daf lay dimbale rek. Ah, borom téere bi nag dafa wax ne dafa sharaha mu ne wa amal mazhu fa nawaani, na nga xam ne xaste moom ñaar la, yaa ngi dégg. Xaste daal mooy doyadal nit, di ko jéem a tuutal, di wàcce dara jaam, yaa ngi dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa nawaani de, loolu ñaar la, dégg nga. Borom téere bi moo ne loolu ñaar la. Mu ne mazhun bil xaqi, nga xas nit ci dëgg, dégg nga, kama yafaaluhu, comme ni mu ko defee woon sallallahu alayhi wa sallam ahyaan ay jamono, yaa ngi dégg. Yonent bi daan na def loolu ay jamono. Wa kama ruwiya, comme ni nga xam ne nettal nañ anhu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi qissatil ajuzi, yaa ngi dégg, ci xisaay benn màgget, dégg nga, Allati qaalaha Rasulullah sallallahu, allati qaalaha rasul, qaala laha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Benn màgget boo xam ne yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam: yaa Ummu fulaan, ay yow yaayu diw, innal jannata, naka aljana, laa yadxuluha ajuzun, màgget ñi duñ fa dugg de. Yaa ngi dégg? Waaw, aljana na nga xam ne màgget du fa dugg. Loolu la yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Dégg nga? Jawaaban boobu mu ngi tontu lamma sa'alat, li nga xamante ne laajoon na la, li nga xamante ne laajoon nañ ko, laajoon na ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Màgget bu jigéen bi moo laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaayilatan, mu ne ko: yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni, udu Allaha taala, ñaanal Yàlla, an yudxalani, mu dugal ma aljanata, aljana. Fa lama samiat qawl Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ne yonent bi dégg na, bi mu déggee moom ndaw si, bi mu déggee waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bakkat mu jooy. Fa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne: axbiruha, wax leen ko ne ko bi annaha, naka moom, laa tadxuluha, du dugg mukk aljana, wa hiya ajuzun, te fekk màgget la. Yaa ngi dégg? Gis nga fii yonent bi dafa mel ni ku koy xas, fekk déedéet. Dégg nga? Maanaam xaste la boo xamante ne mbaax la. Dégg nga? Loolu moo tax mu ne xaste ñaar la. Dafa am xaste boo xamante ne lu baax la, fekk dafa la jubbanti ci lu baax. Dégg nga? Waaye ak xaste boo xamante ne nag baaxut. Dégg nga? Moo tax mu ne yonent bi ne leen, ne nit ñi ne leen, wax leen màgget bi ne ko laa tadxuluhaa, du dugg mukk aljana, wa hiya ajuzun, te fekk màgget la de. Fa inna Allaha, naka Yàlla, yaqulu, wax na ne inna ansha'nahunna, dégg nga, insha'an, ñun ñoo leen di sosaat, ñoo leen di defaraat ak defar. Yaa ngi dégg? Fa ja'alnaahunna, ñu def leen, dégg nga, abkaaran, ay jànq. Dégg nga? Buñ naree dugaat aljana ñoom màgget yi, dañ leen di defaraat bañ defarwaat, ñu soppi leen bañ nekk ay jànq. Yaa ngi dégg? Yu bees tàq te rafet, ñu door a dugg aljana. Moo tax Yàlla du dugal màgget aljana. Dégg nga? Mu ne wa amal axar fa huwa, maanaa beneen xaste bi nag, fa huwa mazhu bi suu'i, mooy xaste ci lu bon. Dégg nga? Wa huwa an yu maasih, mooy ngay xas nag ahadu axaahu, maanaa sa benn mbokk nga koy xas bi tariqatin si atin, maanaa ci yoon bu bon. Dégg nga? Diw doomu njaalo la, diw doomu nangam ak nangam la. Dégg nga? Diw xanaa xamoo baayam lim fi def. Dégg nga? Diw doomu léeg lii la. Dégg nga? Diw xanaa xamu leen lu mu fekk. Ngay wax ci moom mboolem wax yu bon nga koy wax. Dégg nga? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne foofu xaraamun, loolu moom lu xaraam la. Wa qad qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maanaa almazhu istidraaju min alcheytaani wa ixtidaau min alhawa. Na ngeen xam ne cheyt, maanaa yenn xaste yi moom dafa taq ci seytaane, dafa jaxasoog seytaane. Yaa ngi dégg? Te itam pexeem bakkan rek la.
وفيها رجال
Waaw, pexe la boo xamante ne ci bakkan la tukkee. Foo fekk xastekat bu bëri, dégg nga, xamal ne bakkan rek, dégg nga, bakkanam la topp, te bakkanam itam lay dund. Dégg nga? Mu ne wa alal umumi, ci mag daal, fa inna kasratul maza tuqallilul marua. Dégg nga? Na ngeen xam ne bëri looy xaste, yaa ngi dégg, dafay néewal maanaa sa maanaa gis, maanaa sa nekkin yow, maanaa dafay néewal doomu aadama. Dégg nga? Maanaa doomu aadama ci jëmmam, doomu aadama ci meloom yu kowe, doomu aadama ci meloom yu rafet. Dégg nga? Boo nekkee xastekat, loolu dafa lay tuutal rek. Dégg nga? Nit ku baax moomul xaste. Dégg nga? Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laa yamzaxu, daawut xaste, illa ahyaan, lu dut ab jamono. Yaa ngi dégg? Wala yamzaxu, daawut xaste, illa bil xaqi, lu dut ci dëgg. Wa qad zakara, nettali nañ daalika loolu ahlu sira, maanaa ahlu sira nettali nañ loolu noonu. Dégg nga? Ba taggkat yi tagg ko ci melokaan bu rafet boobu noonu, melokaan bu tedd boobu noonu, sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne wa qad qaala, wax na ne inni, naka man, laa amzahu, duma xaste, illa bil xaqi, lu dul ci dëgg, sallallahu alayhi wa sallam.
هذا الزمان
Kon ñu bàyyi xel ci loolu noonu, xaste, dégg nga, baaxut. Waaw, xaste baaxut.
يروم
Xam na benn waaju wax ne innal mazaaxu badu'uhu xalaawatun lakinnama axiruhu adawatun.
قبل
Xaste njëlbeenam mun na nekk lu neex, yaa ngi dégg, waaye mu jëm nag noonoo rek lay indi. Dégg nga? Noonoo lay indi, nañ ci bàyyi xel. Dégg nga? Baay radiyallahu anhu mu tegaat ci ne fuxshun, na nga moytandiku mbon. Dégg nga? Amal fuxshu, mu ne mbon, fa wa kullu qabihin, mooy bépp mbon rek, mooy bépp mbon loo xam ne lu bon la, min qawlin, lu tukkee ci wax, aw fi'lin, wala jëf. Qaala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas wax na ne huwa zani, moom mooy njaalo rek, ne wala huwa zina, moom mooy njaalo, fuxshu daal moom mooy njaalo, wal munkar, ak yuñ sib, ma ankara.
Ma ankarahu ak lépp loo xamante ne luñ sib la rek, luñ bañ la. Dégg nga, ma ankarahu ash-shar'u, lépp loo xamante ne sharia lum sib la te bañ ko rek, yaa ngi dégg, bi nax yi ci di ko tere anhu ci moom. Dégg nga, loolu yëpp ci xeetu fuxshu la bokk. Dégg nga, wa huwa yemu, wa huwa naka moom mbon, dégg nga, moom fuxshu boobu ya umm moo tënk, moo matal jamiul maasi, mboolem mooy Yàlla yi nga xamante ne ay mooy Yàlla lañ, ak wàccuwaayu bon yi, yaa ngi dégg, ak suufe yi nga xamante ne dëgg-dëgg suufe la. Moo tax mu ne war a dail wa danaat, dégg nga, ala ixtilaafi anwaiha, ci wuuteeg, yaa ngi dégg, xeetam bi. Fuxshu, dégg nga, bëri na ay xeet, waaye lu mën a doon daal mbon lay tënk, mbon daal mbon la. Wa qiila wax nañ ne huwa shirku, mooy bokkaale ak Yàlla, wa baxyu ak mbewte, wal kibru, yaa ngi dégg, wala di rëy rëylu, dégg nga, wa zulmu wala tooñ, wal xeqdu ak rancune, nekk rancunier, dégg nga, wala vengeance, dégg nga, wa taadi ak di noonoo, wa xaqiqatuhu tajawuzul xaddi wa huwa daaxilu taxta al munkir.
أمري
Dégg nga, dëgg-dëgg xaqiqaam dafa jéggi dayo, yaa ngi dégg, te mu ngi dugg ci ron lu ñu bañ rek, lu ñu sib, yaa ngi dégg.
وأينعت
Yàlla subhanahu wa taala nettali na ko, yaa ngi dégg, ci wittewoo bi mu yittewoo, dégg nga, jikko ju bon jooju noonu pour nit ñi bàyyi ci xel, daw ko, yaa ngi dégg, ndax dafay lore, yaa ngi dégg. Moom la wax ci alquran: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurbi wa yanha anil fahshai wal munkar. Gis nga, fahshai bii la la bàyyi di tere. Wa yanha, mu ngi tere moom Yàlla, anil fahshai, ci lépp lu bon, wal munkari ak yoo xamante dañ koo sib, wal baxyi ak mbewte. Ya'izukum, mu ngi leen di waar, la'allakum tadhakkarun, amaat na ngeen amaat xel, ngeen fàttaliku loolu noonu, dégg nga. Wa qad jaa fi l quran, maanaa ñëw na ci alquran uddatan marratin, maanaa ay lim yu bari, ay yoon yoon yu bari, yaa ngi dégg, jamian ala zina, lu ci gën a bëri nag ci njaalo rek lay firi, yaa ngi dégg, ñu moytandiku ko. Illa alladi dakara qawluhu taala inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Bam des bii nga xam ne Yàlla mu ngi koy tudd, muy wax ne inna salata, naka julli, tanha dafay tere, anil fahshaai, ci ñaawteefe, ci yu boni, wal munkari ak yu sibi, wala dikrullahi, naka tudd Yàlla nag, akbaru, moom moo gën a màgg. Kon gis nga mbon ni mel baaxut, nañ fexe di ko moytandiku bu baax a baax. Wa aman namimatu, naka noonu itam rambaaj, fa hiya saayun bil kalaami, jëf la rek ci wax, loolu itam baaxut. Rambaaje ñaari nit, yow dégg nga diw lim la wax, diw de boo xamoon nim la bañee, diw boo xamoon bu toogee yow rek lay toogee, diw nangam ak nangam, nga wax ko wax wax seen diggante ba ñoom ñaar buñ dajee ñu bëgg a rayante. Yaa ngi dégg, loolu rambaaje la, loolu baaxut. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere. Moo tax mu ne an namimatu, rambaaj, dégg nga, mooy jëf ci wax diggante ay nit, yaa ngi dégg, ci le fekk li nga ci jublu rek mooy yàq, loolu baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laa yadxulul jannata an namaamun, dégg nga, maanaam aljana rambaaj du fa dugg mukk. Loolu nañ ci bàyyi xel, dégg nga. Fuxshun namimatun wa nafsu suu'in, bàyyi loolu la wax, maanaam mbon, rambaaj ak bakkan bu bon. Amal xiibatu, mu ne nag jëw mooy toog, wa jëlisu suu'in, dégg nga, ak toog toogaay bu bon. Fa huma aydan, naka ñoom ñaar yëpp, minal ashiya'i, bokk nañ ci mbir yi nga xamante ne allati yi nga xam ne taqsil quluba, dégg nga, wala taqsal quluba, boo ci wax baax na, dégg nga, maanaam dafay wowal xol. Ñaar ñoo ñëpp dafay wowal xol. Wa qad sabaxal kalaamu anhuma, jiitu na ñu wax ci ñoom ñaar. Ama nafsu suu'i, amma bakkan bu bon nag, faqad sabaxal kalaamu, jiitu na ci wax jaan haa ci moom, yaa ngi dégg, mooy tawahiya tabaan li nafsil ammarati, benn xeet la, yaa ngi dégg, benn jikko la rek, yaa ngi dégg, ci bakkan buy digle lu bon. Nafsu ammarati bi suu'i allati bi nga xam ne taamuru saahibuha, dafay digal boromam bi suu'i ci lu bon. Masala nit ki dem na ba waaj a tëdd, ñu ne ko ah yow mii ngi sa tëdd gi nelaw gi ngay tëdd nii, xanaa xamoo jabaru jàmbur, boo demoon nga fëgg ko kon dina baax ci yow de, waaye yaa ngi nii di tëdd nelaw, gisoo xanaa diw ak xaram bu mag be mu yeew fee, doo dem nga yeewi ko, dégg nga. Yooyu xalaat yu bon yooyu mu lay dugal, dégg nga, wala nga jóg nara dem daara, mu ne ah waaye tëddal, daara bi day guddee, ñii seen waxtaan dafay yàgg, ñii nangam nangam, tëddal bul dem, yaa ngi dégg, rek nga tëdd, dégg nga. Wala nga daara ba noppi war a déglu waxtaan luy dalal sa xol wala sa xel, dégg nga, sa bakkan boobu ne la ah waaye bul toog xaar waxtaan bi, waaye demal sa yoon, ñii seen waxtaan xamut jeex, yaa ngi dégg, rek nga jóg dem. Loolu yëpp nafsu amaarati bu suu ila de, bakkan bu bon la rek, loolu la bàyyi di wax na nga ko moytandiku. Wa gudda tarfan an uyubi nnaasi wal taghfalan anhum bi kulli ba'sin.
Baay radiyallahu anhu di wax ci Ruhul Adab mu ne sa bët yi nanga ko téye ci ay baag nit ñi, bul di xool ay ba nit ñi à tout moment, déedéet, sa bët yi nanga ko téye ci ay ba nit ñi. Amul kenn ku parfait, waaye nit ñi seen ayiba yi, dégg nga, maanaam duut foo xool nit rek nga gis ci moom ayiba. Del gis ci nit loo xamante ne lu positif la au lieu ngay gis ci doomu aadama lu négatif, dégg nga. Mu ne wal taxfalan anhum bi kulli ba'sin, dégg nga, dee leen fàtteel seen bépp maanaa sikk yi, dégg nga, seen bépp jafe-jafe yi, seen bépp ayiba yi. Nit ki da nga koy fàtteel ayibaam, duut ayiba boo gis rek nga war koo feeñal wala nga war koo wax, déedéet, del fàtte ayibaak nit ñi, dégg nga. Tasaddaqil maala li wajhillahi, zur qabra muslimin bila tanaahi, la taxlifanna illa ida qayatta ala almachiati mata xalafta, qad intahat nasihatu lixwani ala ixtisaarin misla ahli l aani fi aami 42 bacda 13 miina. Sammaytu za nazma bi ruuxil adabi lima xawa min xikamin wa adabin. Waaw.